Siraal xalq war rasaaya wa jinna wa seytaan bale. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi lool te wér. Waaye di sàkku ci jullit ñëpp ñu ñaanal ko ba lépp lu mu naalal Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te nun ñëpp nu ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naalal maam mu yeggale ko ba sumbaat yeneen naal te nu fekk lépp. Di ziar mboolem njaboot gi yëpp itam, mboolem taalibe yëpp, di santaat Yàlla sunu borom ci dellusiwaat gi fii ci sunu télévision Lamp Fall ci jotaay boo am solo bii di Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu tànn kenn ci mag ñi nga xam ne dafa àndoon ak moom, ñoom léppi di kanamu maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak moom liggéey bi, waaye di mbokkam, di mbokkum deretam, ñu bokk njare, muy maam Massamba Ndiaye Wàqi. Ñu fas yéene waxtaan tey. Ñu dalal ci nag ay borom yi xam-xam, gannaaw Serigne Aline Badara Ndim mi nga xam ne moom la ñu feggal ci jotaay bi saa su nekk. Talaata ji weesu rek xam nga ne ma nga woon ca Thiès ci jàmbaar ji Serigne Cheikh Ngounda Fall, liggéey bu rëy boobee nga xam ne Serigne Amdi Khady mi ngi koy liggéey lu kër gi nga xam ne fa la maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkoon 12 at, 1904 ba 1916, muy Madina Fall. Boobaak léegi xam ngeen ne ca la nekk, moo tax ñu gëj koo gis ci jotaay bi. Waaye tey nag ñu feggoog moom, di santaat bu baax a baax a baax, am mbégte nag ci dalal sunuy kilifa ñi nga xam ne ñoo bàyyikoo ca njabootu maam Massamba Ndiaye Wàqi. Di ci jiital bu baax a baax nag sunu kilifa sëriñ Abdou Ndiaye, wala bokk di ci jiital bu baax a baax sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xamante ne bii moom egsi na ci jotaay bi, waaye itam gunge sunu jàmbaar jii di sëriñ Bàcc Ndiaye, ñu dippe ko maamam sëriñ Bàcc, bàyyi ko ba Touba. Yàgg nañoo namm ci moom nag jotaay bi, waaye tey la ko sunu borom dogal. Muy borom xam-xam di sunu kilifa nag, ndax nañ bàyyi xel ne soxna maam Say Fall moom sëriñ Aliou Fall Mboor di taaw sëriñ Aliou Fall Mboor muy wajuram. Kon sëtub Cheikh Ibra Fall la, waaye sëtub sëñ Massamba Ndiaye Wàqi. Kon doomi ngërëm la, ay doomi ngërëm, ay ngërëm rek ko dar. Mu ànd ak sëñ Abdou mii bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Waaye nañu teewal fi seen kilifa gu baax gi nga xam ne mooy sunu wayjur, di sunu lépp nag. Ndax wayjuram la woon ak sunuy maam. Muy sëriñ Papa Ndiaye. Moom tam ñu dippe ko maam. Ndax xam ne ñoom ñëpp maam Massamba Ndiaye Wàqi lañ leen dippe. Sëñ Pape ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di sunu jëwriñ, di sunu kilifa, du ko baax. Xam naa mi ngi jàkkaarloo ak ñun ci jotaay bi. Moom itam moom ñoom lañ fi teewal, ndax moom tey jii defe naa suma juumul moo fi jëmmi maam Massamba Ndiaye Wàqi. Kon moom lañ fi teewal. Moom li ñuy def moom lañ koy defal. Kon ñu ngi koy ziar bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi. Sëñ Alioune Badara, di la jox kàddu nga nuyoo, dalal gan yi. Waaye di am mbégte nag, mbégte li mooy lépp lu ñuy def fii, rawatina mag ñi, dañu bëgg source bi, te lii day wane ne ci source bi la, ndax dañu delluwaat ca cosaan, mooy delluwaat ci ëtt ba, ñu tànnal ñu ñoo xam ne jàpp nañ ne kii ñuy waxtaane tey am na luñ téye ci moom, muy Maam Massamba Ndiaye Wàqi. Loolu moo tax jotaay bi di jotaay boo xam ne Cheikh Ibra rek moo ko tax a jóg. Ndax am bii ñu jàll ñu ngi ci waxtaane sëtub sëñ Magay Jama, ñu doomi sëñ Bara Gueye, moom itam baayam doomi Cheikh Ibra Fall ko meñ mi soxna Oumy Fall. Tey jii njabootu sëñ Massamba Ndiaye Wàqi teew, te sëñ Massamba Ndiaye Wàqi mooy maam Seynabou Ndiaye. Waaw, te loolu buñ duggee danañ gën a leeral ci jotaay bi. Di siyaar mbokk yi teew yëpp ci jotaay bi, tàmbalee ko ci Seydina Ousmane mi nga xam ne moom itam kenn la ci njaboot gi, jàmbaar lool te yàgg bëgg jotaay bi. Fu ñu mas a daje ci àddina rek nee na ma kañ lañuy waxtaane maam Massamba Ndiaye Wàqi. Kon day mel ne jotaay bi daal sëñ Aliou Badara lu ñoroon la, waaye niñ ko waxee léegi rek ci ndigal suñu kilifa muy sëñ Papa Ndiaye, ñu tippe ko maam moom sëñ Massamba Ndiaye Wàqi. Tey moo fi jëm, moom nekk fii ci parcelle bi, ku baax te woyof nag, wutu maamam, waaye boo gisee jëmm ji woyof gi rek doo xam ne sax kii ci njaboot gi la bokk, ndax dafa wàcce boppam tolloog ñëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi bu baax te dolli ko wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wajib walaay. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour, di la delloo nuyu ak di la siyaar bu baax. Di jox sa wàccuwaay. Di ñaan suñu borom dolli leen tawféex bu baax a baax ak suñu Tuubaa ak Cheikh Ibrahima. Di am mbégte lool tàbbiwaat ci jotaay bi ni ñu ko waxee, gannaaw bi ñu siyaaree ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi toog jotaayu Cheikhul Khadim, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Loolu la ñuy beralee siyaar ak ñaanal sëriñam di Khady Fall muy toog jotaay moom Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral Siyaar ak a ñaanal nag suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Cheikh Ngounda Fall, suñu borom defal ko tawfeex, yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Ni nga ko waxee, sunu baay yu tedd yi, am mbégte lool, sunu baay Baye Bàcci Ndiaye, wax dëgg Yàlla, di sunu baay, di sunu jëwriñ, di sunu sëriñ, di sunu kilifa, di sunu lépp, wax dëgg Yàlla. Jóge ba Touba ñëw ngir ñu waxtaane maamam ju tedd joojee, Maam Massamba Ndiaye, mi nga xamante ni moom lañ ko duppee, ni nga ko waxee. Gannaaw bi ñu siyaaree Baye Papa Ndiaye, ni nga ko waxee, mi nga xamante ni moo nekk si kanamu njaboot gi, waaye it Baye Abdou mi teew moom it, fas yéene kon waxtaane jëmm ju tedd joojee nga xamante ni, ni ñu ko waxee, moo maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo bokk lépp, ëlbatiku nag ànd ànd bu rëy te rafet. Incha Allah bu ñu duggee si waxtaan wi dina gën a yaatu. Si maamu delloo la kàddu bi, ñu ngi siyaar mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel. Tey beral siyaar nag, ni nga ko waxee sànq, fañ jógee, général Omar Seck ak waa alal maam Cheikh Ibrahima Fall, ci liggéeyu Thiès bu rëy bii nga xamante ni sumb nañ ko si ndigalu Serigne Amdi Khady Fall, si kilifteefu Serigne Cheikh Ngounda Fall, foofee ca Madina Fall ca Thiès. Muy liggéey bu rëy boo xamante ni bañ ko tàmbalee ba léegi moo ngi dox bu baax a baax. Serigne bi di ko woote dimanche bu Yàlla sàkk, donte bis bu Yàlla sàkk nag ñu ngi si liggéey bi, waaye dimanche ngir ñi nga xamante ni danañ gën a am jot ñëw teew fa. Kon liggéey baa ngi dox, suñu borom yombal ko te defal ñu si ngërëmam. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara, di la jaajëfal bu baax a baax, santal bu baax. Xam naa tey moom boo yëkkate woon ñaari kàddu ci turu Yàlla yi rek sa kër.
Waaw, moom dana yéeme lool, xam naa.
Ah, da nga koy rim wala nga Alhamdulilah, Baye Dame Ndiaye de nee na mi ngi topp jotaay.
Dañ koy yellu rek.
Baye Dame Ndiaye nee na mi ngi topp jotaay bi.
Baye Dame ñu ngi koy ziar bu baax.
Moom koy bu ñu yëgoon day ñëw toog fii rek.
Moom moo waroon a ñëw nag yëkkati tur Yàlla.
Waaw.
Waaye nag moom dañ ko waajal beneen rek.
Waaye dañ koy waajal incha Allah. Di ziar sëñ Maam Cheikh Sekour la, xam naa ñoom sax ñu ngi waajal seen bisu ziar bi, danañ ci dellu si léegi ci kanam incha Allah. Baye Bàcc, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp nag, di jiital nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, Cheikh Amadou Bassir, ñu nekkal sëñ Tuubaa. Sama borom doolu ko yàgg lool, gu ànd ak wér. Mboolu njootu rakk yi mbokkal sëñ Tuubaa yëpp.
Alhamdulilah.
Ak njootu biiram bi, njootu biteem bi. Sama borom dafa leen yàgg lool, gu ànd ak wér. Moom sama borom doolu ko yàgg.
Ci alhamdulilah.
Barke si Ibrahima Fall.
Alhamdulilah.
Ndax kat loo xam daal laal na ca, da nga koy nangu. Boo dara newul woon da nga ñaan gudd fan rek, waaye ginnaaw am na ci laal, day ñaan mën naa yokk te Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Di ko ñaanit Sëñ Amdi Khady Fall ñu nekkal moom Sëriñ Asan ñu nekkal Cheikh Ibra Fall. Sama dool ko yàgg lool, gu ànd ak wér ceeng moroom rakki mbokkal Cheikh Ibra Fall yëpp rek. Ak jootu biir gi, jootu biti gi. Di ko ñaanit Cheikh Modou Fall Fall sama yaakaar. Moom Cheikh Abdou Sakor Fall. Yàlla na yàgg te wér.
Alhamdulilah.
Te boole ko magam yeeg rakkam yëpp de waa Sëñ Abdou Sakor Fall yëpp ñu dund te wér. Jootu biir, jootu biti gi. Di ko ñaan nag sëñ Cheikh Fall Ngunda. Bari jom. Ñu koy siyaare baax a baax a baax. Di ko ñaanal sama borom doon defal ko fan wu gudd ak wér. Lii mu sumb, Yàlla bu mu doon mujjub liggéeyam.
Alhamdulilah.
Yàlla na yegg jàmm. Te tàmbali yeneen.
Amiin.
Ci kër maam gee doon Cheikh Ibra Fall. Di ñaan yi nag sama baay Cheikh Assou Diop. Mu koy siyaare. Mi nga xam ne mooy xalifa maam Bokar Ndiaye. Mag ci Ndiaye wàqi. Soxna Mbaaju Ndiaye Daaru Xafoor. Mu nekkal maam Sam Ndiaye, mu koy siyaare baax a baax. Di ko ñaanal moom yàgg lool, lu gën a yàgg ci wér, loolu Cheikh Ibra Fall. Di siyaare suñu Samba Ndiaye mi nekk Parcelle, xalifa maam Samba. Samba yàggal moom njabootam yëpp. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal murid yëpp nag. Ñi seetaan ñëpp rek ak waay ne ci Sénégal yi, àdduna bi. Ñu ngi lay ñaan sama defal la fan gudd. Di ñaan jataay bi sama def mu doon jataay yi gën a ak barke.
Amiin.
Ay xéewal yu mag topp ci. Waaw, Cheikh Abdou Sakor Fall. Barke sëñ Massamba Ndiaye, barke sëñ Fallu.
Jërëjëf.
Sama def na ko sëñ Daam Ndiaye Sikor laa nag. Mi ngi leen yónnee ay kàddu ñaan yoo xam ni rafet na lool.
Alhamdulilah.
Waaw, sëñ Daam Ndiaye Sikor laa. Waaw, ba jox ay yónnee addiyam sax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bu baax te bëgg lu baax.
Xam naa noo ngi waajal jotaayu maam. Maam Modou Fatma Fall.
Ah, waaw, waaw.
Waaw, du yàgg dara incha Allah.
Dana am solo lool nag, dana am solo lool.
Alhamdulilah.
Yàlla na ko barke turu Yàlla topp.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Yàgg yi wér gi.
Alhamdulilah.
Te defal na ko yéen ndax jàmbaar ngeen.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu ngi leen siyaare baax na yéen bokkal jotaay bi.
Alhamdulilah.
Sëñ Aliou, sëñ Mamour.
Ndeysaan.
Yàlla sama borom def seen liggéey bi barke du ci lool.
Amiin, allahumma amiin.
Sëñ bi ñu ngi lay nuyu la siyaare baax a baax.
Alhamdulilah.
Siyaare ñëpp nag.
Jërëjëf, alhamdulilah. Tubaarkalla, jërëjëf, dinañ dellusiwaat incha Allah. Sëñ Abdou, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Tubaarkalla.
Waaw, maa ngi nuyu mboolem Sénégal, auditeur Lamp Fall FM yëpp, rajo beeg télé beeg yëpp. Di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak sëñ Abdou Khady Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ak taalu bi yëpp ak jullit yëpp. Li tax ma teew ci bis bii nag tey, dama amul lu Cheikh Ibra Fall. Bokk ak moom, bokk ak deret gu wér. Baye Massamba Ndiaye mii tey di doomi sëtëb sëñ Massamba Ndiaye Waxi, ngeen dalal ko fii ci émission bii. Mu yëkkati téléphone am xamal ma ko ne ma bu ma sañoon nga teew ci. Te it moom lu baax lu ne ñor na ko. Man nag li ma fi gën a andi, tànku jullit, tànku mbokk ak topp ak lawtan. Ndax maa nga dëkk ba Lambaay. Lambaay ak Njare sore na. Mënuma ñàkk ba ñu tudd jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne nekk nañ foofu. Ndax bu ñu ma gisee ci télévision, waa kër Sëñ Bay Cergaan dinañ ma teg bët. Waa kër Sëñ Aliou Diouf Lambaay dinañ ma teg bët. Waa kër Sëñ Mor Mané Mbay dinañ ma teg bët. Waa kër Sëñ Baba Ndiir dañ ma teg bët. Te ñëpp laa amal ak bokk. Ndax man ku ma bokkal dama lay saytu ba xam, topp ko a ba sedd. Ndax boo déggee Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ne képp ku yokk ak bokk ma yokk la, ku ko dog ma dog la. Kon bokk am na solo. Mooy li ma fi indi fii tey di axlu Njare. La ko dara ci maam Demba Njare ba ñëw ci maam Massamba Ndiaye Waxi bi nga xamante ne ji moom la ñuy waxtaane ci diggante Cheikh Ibra Fall ak maam Massamba Ndiaye Waxi. Waaye waxtaan ci nag yombut, ndax dañoo réttee àdduna. Suñu yéene rek lañ ciy feeñal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, maaleykum salaam sëñ Abdou. Macha Allah, moom de xam naa jotaay bi sëñ Alioune Badara day mel ne li nga gars yi wax couleur na ba noppi rek. Ndax li ñu ci gën a ñor rek mooy fii dañuy soxla ku téye taarix dal. Koo xam ne li muy wax da koo xam te dund ko. Rawatina mu jëlee ko ci mag ñi, wala mu jëlee ko ci ay waajuram. Dañoo soxla lu wér ndax fi la jamono toll. Rawatina ki ñuy waxtaanee, muy koo xam ne bànqaas bu rëy la ci kër Cheikh Ibra Fall. Ndax turam siiw na lool. Defe naa ne day xanaa lu waaye gàtt gàtt xam-xam ni man. Dégg ba Cheikh Ibra Fall ne ama Samba Ndiaye Wàqi. Mu ne ko Fall. Lu ne wax na ko. Xam naa sax nga am lu nekk ci sama xel mi wër te bëgguma mu fàtte ko. Mas ne ko ne Massamba Ndiaye Wàqi, mu ne ko Fall. Mu ne ko xanaa ab liir bu nekkee ci biirum ndeyam foofa di am réew. Sëñ Modou Ablaye ko nettali de. Ma nga ca waxtaan mu c'est-à-dire. Maam Massamba Ndiaye Wàqi ne ko waawoo Fall. Maam Cheikh ne ko xanaa bu génnee fi àdduna mu gën a yaatu fi moom. Mu ne ko waawoo Fall. Mu ne ko ku ñuy tudd tudd sëñ Bamba ni àdduna ëpp biir ni la sëñ Bamba ëpp. Sëñ Aliou Badara, nga dalal gan yi.
Waaw, sëñ Mamadou, sëñ Mamadou Samba Ndiaye Waxi moomee. Nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall daanaka wax na ko lu ne rek.
Waaw.
Mu jege ko woon lool. Mu jaxasoo woon lool. Waaye sëñ Baye Abdou mi junj na ko sànq. Maanaam ñu bokk. Di bokk bu sore. Ndax moom Massamba Ndiaye Waxi ca Njare. Maam Cheikh Ibrahima Fall ca Njare. Xam naa ne foofu laa bëggoon. Càllale gi ni mu bokkee ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu tijjil si Baye Bàcc rek. Kon Baye Abdou.
Waaw, maam Massamba Ndiaye Waxi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak juróom-ñaari Njare yëpp benn maam lañu. Maam Demba Njare seen maam. Amaram Naar Samba Sadio. Juróom-ñaari Njare. Maam Demba Njare nag.
Ndax teewlu nga juróom-ñaar yi?
Waaw.
Juróom-ñaar yi. Njare Wàqi.
Waaw.
Njare Sayer. Njare Gabul. Njare Kër Ma Penda. Njare Balla Guerre. Njare Daxaar.
Kër Sali.
Njare Kër Saliou.
Jërëjëf, ok, ci bisimilah.
Waa léegi nag bu ñuy wax ak bokkam, ndax ñi mu gën a bokkal maam Massamba Ndiaye Waxi, ku ñuy wax maam Boubacar Ndiaye mooy waajuram bu góor.
Maam Boubacar Ndiaye, maam Balla Kombay Ndiaye. Mu ñëwaat soxna Batoor Gueye di waajuram bu jigéen, bokk ak maam Magay Ndiaye Njare ndey ak baay, bokk ak maam Mayib Ndiaye ndey ak baay. Yàlla dogal maam Boubacar Ndiaye woo leen ñu ñëw, mu leen xam naa fu góor yàlla di egg egg ngeen fi, waaye nit nag mën te ñàkk wéeroo. Loolu leen di jàngal. Ci la maam Masamba Ndiaye waxi nag dégg loolu seen waajur wax, mu ne kon naa dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Mayib Ndiaye dem ci Sëñ Daaru Asan Ndiaye. Maam Magay Ndiaye Njare dem ci maam El Hadji Malick. Bu ma ñëwee ci maam Magay Ndiaye Njare moom dama ciy taxaw seetlu, ndax la 11 bii di ñëw lañ koy defal ak gàmm fële ci Njare. Te it maam El Hadji Malick moo ko joxoon digal. Boobaak léegi yaakaar naa 220 at ak nangam yoo xam ne ci dund ak maam El Hadji Malick lañ ko ne bu gàmmatee Tiwaawan ba pare nañ dem gàmm ji Njare. Kon ñetti doomi maam Boubacar Ndiaye yooyu bokk genn ndey, kenn ku ci nekk da di boroom kéemtaan. Ñooñu soxna Batoor mooy seen waajur. Te kenn ku nekk ka nga àndal mbër la. Cheikh Rafal mbër la. Sëñ Daaru Asan Njaay mbër la. Maam Alaaji Malick mi maam Magay Njaay Njere àndal mbër la. Kon jooju jigéen mën nañ ne gàcce ngàllaam, yàlla nañ ko yàlla fayal. Loolu bokk na ci loolu. Ku tudd Cheikh Ibra tudd maam Saliou Fall. Ku tudd Cheikh Ibra tudd maamam maam Balla Fagay, maam Soxna Balla, maam Ndiaye Fatma, Fatma Kumba, maam Mbenda Cissé Ndiaye, maam Seynabou Ndiaye. Mooy ñeenti doom yooyu la maam Balla Fagay am. Yàlla dogal it mu nekk dëkk ci dattam njare ba. Maam Mudu Fall Roqaya mooy waajuru maam Seyraay ma Fall. Maam Seynabou Ndiaye di waajuru bu jigéen. Maam Mudu Fall Roqaya, maam Roqaya Ndiaye, maam Roqaya Ndiaye, maam Sayer Maram. Maam Sayer Maram moo jur maam Roqaya Ndiaye, maam Saliou Ndiaye, maam Assa Ndiaye. Yàlla dogal maam Mudu Fall Roqaya génn àdduna, fekk mu bàyyi fi maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Seydou Ndiaye, maam Seydou bu Ndiaye toog ab diir, maam Boubacar Ndiaye jël ko jox ko Issa Alima Diop bu jóobee nag belel boobu Makumba Diop mooy baayam. Issa Alima Diop, Makumba Diop, Kumba Seck, Kumba Seck ak Maxtaar Ndumbe, Ndumbe Seck, ñaar ñooñu ñoo bokk ndey. Maxtaar Ndumbe ci kokki sancal Makumba Diop, saa xarit Seck ci cuurur di seen nijaay. Yàlla dogal bi maam Seydou bu Njaay demee foofu am fa soxna Astu Diop, ñu jël soxna Astu Diop delloo si ko njare jox ko Sëñ Daaru Asan Njaay, mu am ceeg moom Busa Njaay. Ñu jël Busa Njaay jox ko sëñ Balla Coro, mu am ci sëñ Abdou Mbar Mbàkke ak sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Kon Cheikh Ibra Fall léppam njare la. Maam Mudu Fall Roxee léppam njare la. Kon man bii bu ma nee ñëwee tey Sama maam bu góor ndeyam dëkk Njare, baayam dëkk Njare. Kon bu doon ni ab teen la, ma ne ko maa nga ca dàtt ba.
Ci jërëjëf.
Kon maa ngi sant ñëpp.
Tubaarkàlla.
Di gërëm ñëpp.
Waaw, macha Allah, sëñ Alioune Badara. Moom de lim ñu indi soxla nañ ko lool. Waaw, waaye nag dañuy ziar, tudd na ko léegi, njabootu Alaaji Magay Njare. Sunu bàyyi, sunu xarit sëñ Mara Ndiaye. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax ca Njare, waaw, Njare Wàqi. Waaw, moom sunu lépp, ñu ngi koy ziar bu baax, di kilifa ga, di jàmbaar lool. Njare Wàqi, Njare Kër Sali, ndeysaan. Foofu la maam Seynabou Ndiaye dëkkoon. Sant bu baax a baax a baax, jërëjëf. Taarix bi day leer na, soxla nañ ko lool. Ndax faaw ñu xam itam ki ñuy waxtaane lan la bokk ak maam Seynabou Ndiaye. Kon ndekete benn bopp rek la.
Benn bopp.
Lépp Njare la. Sëñ Bàcci, lan nga ñuy dugal bu ñu bëggoon a xam tey kan mooy Maam Massamba Ndiaye Wàqi?
Maam Samba Ndiaye Wàqi day jëmalu yoo xam ni koo boo xam nattal Cheikh Ibra Fall rek. Boo ko natt rek, boo ko xoolee fekk ko fa. Ndax ñu mbokkum njaree ma. Te moom la bëggoon, moom la yaakaaroon, moom la gëmoon, moom la liggéeyal. Te taxawoon nañ. Njare Wàqi nag mooy cosaanam. Waaw. Sëñ Abdou ñëw na ci léegi ci bokk gi ni mu demee. Kooku mooy Maam Samba Ndiaye Wàqi. Digganteem Cheikh Ibra Fall nag, mu ngi tàmbale ci sëñ Abdou wax na ko léegi. Ndax li ko gën a sabab mu ñëw taanu Maam Cheikh Ibra Fall, dafa baayam, maam Cheikh bi nga xam ne Yàlla def na mu nemee ko tedd ki ba gis ko ba ñëwaat di wutaat lu mu yóbbu. Bokk yi bi ñu dajaloo, dañ ni daan doog sagoom. Ba bëggu ca ba ak buum sax ba ko ci dugal. Waaw. Am ko ci tone ni leen.
Waaw.
Ba ngeen def loolu, dañu koy sëñ Boubacar Ndiaye.
Sëñ Boubacar Ndiaye.
Waaw, mooy jur Maam Massamba Ndiaye wax. Buñ ko yóbboo, lu ne ci moom dana ko xam. Maam Cheikh ta di fuddu, am na jëmm joo xam ne sax daa fel loxo yi. Mun ko diw dina fi yàgg waaye du am barke. Man na ma tudd tur wa, waaye bu góom bu wéree weññe da koy bàyyi. Waaw, kon jëru tudd. Waaw, waaye loolee topp na ko ba lim nekk njëriñ bi, bu ñëwee loolay dox ci moom, bu ñëwee dem fàttaliwaat ko ko. Waaw, bi Yàlla dogalee nag bi ñu ko defee loolu moom yóbbu ci maam Boubacar. Maam Boubacar fanaanoo ko, am nañ ndomba koo xam ni ci gën a fort ci njariñ daal, xam koo mag yaa ko yor fii ni ci bàyyi Seexu. Moo ko yor fii ne ci liig Dakar, ñu ngi koy siyaare baax nag, ndax mooy xalifa maam Boubacar Ndiaye. Mi ngi fii ni mi ngi dégg Dakar, maam Cheikh Ndiaye, ñu koy siyaare baax di ko ñaan sam dooru ko yàggal ci wér ko dool Cheikh Ibra Fall. Di ñaar siyaare njabootu njëriñ yëpp nag. Sëñ Mara ñoom ñëpp, sëñ Modou Anta Ndiaye ñëpp rek. Xalifam Maam Mor Kumba Soob, ñu koy siyaare baax di ko ñaan mooy wér lool te yàgg nag. Ak Cheikh Ibra Fall. Yàlla defee loolu, bi mu defee loolu ba fanaan ko ci bopp ba asamaan set. Mu leen kii bu ngeen ko yeewoon, di ngeen ko yàqu fii ak fa jëm, ndax yan bi daa diis. Loolu maa xam ne maam Boubacar seer na ko ci maam Cheikh Ibra Fall. Bi mu leen santee na ñu wuti wasi la, ndax moom mbir du xaalis la yor. Te ñetti kuy mu ñoo bokk mbarka. Da ngeen di wuti kenn ku ne foo jëm. Comme ni ko sëñ Abdou waxee rek. Kenn ku ne tànn, maam Massamba tànn Cheikh Ibra Fall, ndax li bàyyam defoon seere si mu defoon ci moom. Maam Cheikh Ibra Fall. Moo tax mu ñëw ci moom. Bi mu ñëwee fi moom it tàggoowut ak moom benn yoon. Benn tàggoowut ak Cheikh Ibra Fall. Déedéet, dema tëncal tëncul fenn, yëmul fenn, bi mu ko ne daan daal tàggoowut ak moom.
Mën na noo xam bi si maam Cheikh Ibra nekkee ci liggéey bi, ci yan jamono la ñëw ci moom, ci fan?
Diggante Tasineer ak an mu tëddi dëkk bi ñu tuddati Jaara.
Ndand. Jaara.
Diggante Ndand.
Kon ca mag ña la.
Waaw, ca mag ña la, waaw.
Kon ci taawu njëbbali la.
Waaw, saa foofu la bokk, waaw. Diggante foofu la ñëwee. Foofu la tàmbali liggéeyam. Yàlla doolee mu ñëw it, ni ñu waxee dañoo ne dafa tombeek xam naa nawet daal. Xam naa xam ne lu mu doon liggéey lab larmet la. Waaw. Muy am nag dongo yi ci tool yi. Yàlla defee ñuy wàccit, ñu ne ko dañuy wàcc, mu ne wàccul. Biñ ko su attee fekk ko ci tool yi. Ànd moom liggéey ba wàcc ngoon. Ñu ne ko ñu ngi wàcc, mu ne liggéey bi amul wàcc. Fanaan ci tool yi liggéey. Di liggéey, di liggéey ba weesu man seetee ñuy xëy si waat fekk ko ci tool yi. Ànd ak moom di liggéey. Foofu nag Maam Cheikh dañuy wax ni dafa daal tàkkalu kalaatu ñaari fos yi daal ni Massamba Ndiaye wax daal malaaka mi xóor na nii bàkk ñu koy bàkk mënatuma ko dégg. Daal ñoo fekk ko ci tool yi. Bi ñëwee da nangu leen gob bi. Ñu daan ko nangu gob bi damm ko. Mu ne ah ne Massamba Ndiaye waxe Massamba Ndiaye wax dàq nga yonte ba jàpp daan baax na bi li ma xam ne murid foofu la yonte ba dawee.
Ci Yàlla.
Ci xëy mu njëkk moomu. La dégg loolu.
Ci.
Taxul nag mu bàyyee. Ànd ak ci Ibrahima Fall rek. Sëñul fenn dematu ci bokki toppatul kenn. Xam naa yoon yoo xam daal jàpp naa def na ko fi. Bi magam yóbbu ne maam Mayib Njaay.
Waaw.
Dem na fa. Dem nga fa dem sax. Barki démb rek ma demee ci maam ñaan bi ko ma Baye Cheikh ñaanal. Mi ngi koy netti ndax maam Mayib moom Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni. Dafa soon ànd fi ñu doon dem ci Sëñ Tuubaa. Toog di xalaat ba ëllëg bàmmeel. Sëñ Tuubaa tontu ko ni Sëñ Daaru Asan jëmm ji loolu muy xalaat. Bis bu Yàlla defee mu jóge fi. Bis booba lu fa yëngu mën a. Kere bi ñu koy denc. Baye Cheikh nee na ma doom ji. Waaw. Keroog bi ñu bay dencee bay ñaan yëngu-yëngu na fa yëngu yoo xam suuf si. Ñëpp a waaru. Nee daal li gën a yëm nit ñi loolu ci la bokk. Ak it gis ba gis nañu fa gis Maam Massamba Ndiaye wax te kenn tàggiwu ko boobu mu ci Cheikh Ibra Fall te kenn tàggiwu ko te gis nañ ko ci denc bi. Waaw, nee daal li gën a yéeme. Baye Cheikh ne li gën a yéem mooy loolu ñaari yoo yooyu li Sëñ Tuubaa waxoon te mu ñëw ak li ñu ko soo gis moom it kenn tàggu ko tàgg yëg tàggiwuñ ko mu teew ji. Te ci sarax si ñëw na ko. Jàpp naa ne nag yoonu woowu de bu boobu njareeg ma ba mu jëm maam Cheikh Fall wax diggante Xur Mbàkke gii ak Njaareem. Xur Mbàkke daa sanc dëkk bu ñuy wax tëgg ci wetu Xur Mbàkke. Wala yëkk ñu installé. Maam Cheikh jële ko indi ko ci biir dëkk bi ci gannaaw këram yoonu cotu ci buntu gànnaar ba. Waaw, boo génnee foofu la këram newoon.
Ci Màkka looy rek wala ci miir bi?
Kii laay wax nu mu tëddi Xur Mbàkke.
Ah, Xuru Mbàkke.
Waaw, xam nga bu dee Njaareem kër ga am nga fa daara ji. Seefoon dong yëpp wér na ci yëng. Waaw, loolu si sa kuréel ma ko ci kaw wax.
Ne la?
Ni ma fekk dama ni bu ma yeewatee naa ñëw fi moom fajar gi. Da koy tàngal ndox mi. Ndox mi sangoo. Ak boog yónni ma. Yenn saa yi nag du ma ñëw. Li tax du ma ñëw mooy yenn saa yi damay baax sotla gi ma baax bay wañax. Ma indi ko sotla gi mu doo ci loxo bi di ma tàngul.
Xalaas.
Loolu mu jaaxal ma lool.
Ci loolu.
Yenn saa yi day bax ba ñéer ma sotti ci ndox ne ñëw ne ko tàng na mu ne ma andi ma ñëw bu jël ko. Yenn saa yi day wañax mu dugal ci loxo ni ma tàngul ma delluwaat. Ah gone nag xam nga maa man yaakaar ni man may fontoo man. Man nag matuma ñëw. Yenn saa yi ma teg ñaari fan ñëw benn ma ñëw nuyu ko ko ma ne ko man ma Samba Ndiaye de. Mu ne ma Samba Ndiaye xanaa du ma sa maam? Ma ne ko ah kay. Mu ne ay yeewu fajar ñëw fi toog man ma la yónni rek mënoo ko. Xanaa xamul sa maam jóobu dara ba ni mu nelawee te ba borom mbooloo la. Defaat ma soññi nag may doon gone mu soññiwaat ma ci loolu.
Ci Yàlla sama borom.
Waaw.
Mu ne la xanaa xamoon na sama maam jógul ci daara ji ba ni muy
waaw ba mu nelawee te boobu borom mbooloo la. Mu defaat ma soññee. Kon jëwriñ ji wér na. Jëwriñ général gi wér na. Ku jóg ci daara ba nelaw. Waaw. Bu ñëwee nañ ci delluwaat. Baax jërëjëf.
Maanaam si gan wet la féete woon maam Cheikh Ibrahima Fall? Si gan wet la féete woon maam Cheikh?
Mu nekk daara ji lu mu daan def?
Lu mu daan def? Ah, mu ngi koy bawuloon dara. Wet yëpp rek lu Cheikh Fall bëgg rek ma nga ci woon. Amul lenn loo xam ne bëgg na ko de yenn yitte yoo xam daal am ba bëggoon na ko loolu Cheikh Fall bëgg ak lu mu bëgg. Li Cheikh Fall bëgg daal ak lu muy def rek koo ko ñoroon. Taxoon nañ lool boo xam ni daal ni ma ko mën a dëgg mooy doomi Cheikh Fall dong la koy mën a wax, waaye du kenn koy waxtaan ko lay wax lu jëm moom. Waaw, dañ ci laal tuuti bàyyi rek, waaye fa mu ko yegoon ak fa mu ko féete woon. Sem sa ko dee ko sama bàyyi ni ko Cheikh Ibra Fall jur xam ne sa bay féete woon Cheikh Ibra Fall.
Kon ñi des waxaale wu naa ñoom assuré neen moom ci Cheikh Fall jóg. Kon cër bi wér na. Xam naa daal kenn la woon ko xam ne moom loo ci waaye mën di wax daal da ngay laal nuyu rek, waaye dëgg-dëgg ji ñii dong la ko mën a wax nga toog ñu wax la, waaye ku dul wow da nga ci laal tuuti rek, waaye doo ci yegg.
Ndax jotoon naa samp dara bi fi Cheikh Ibrahima maam ci misaal mooy ndax sampoon na kër, ndax jotoon naa am njaboot ci jamono Cheikh Ibrahima?
Waaw, moom day
am li feeñ gannaawam Cheikh Ibrahima la.
Maanaam maam bi jamonoy maam Cheikh, jamono pes ba.
Waaw.
Amoon na kër goo xam ni pes bee ko fa yóbbu.
18.
Waaw. Ah, fii xam naa Njaareem wala Xur Mbàkke wala Njaareem rek, xam jamono pes ba daal la. Waaw, xaw ma ne dëgg-dëgg fan la fi woon ñaari këram yooyu mu ne woon. Maam boobu maam Cheikh da ko yónni. Bi mu laata ñëw pes bi dugg fa yóbbu, xaw ma njaboot dem na, xaw ma yow, xaw ma ay doom dem na, xaw ma ne waaye am na ñu mu yóbbu, xam naa soxna xaw ma daal. Waaye du yenn doom joo xam ne xam naa juróom moom. Waaw, waaye kër googu noonu la ko raafee. Muy toogaat ba 1917 muy doog a sampaat kër.
Ah.
Waaw, 17 la sampaat kër.
Kon samp na ko ci nekku Cheikh Ibrahima.
Waaw, 17, 18, 19, 20. Sama baay bu gane àdduna. Waaw.
20.
Ñëpp nag kenn xamu ci baayam dara. Ndax man mi sama baay 2 at ak genn wàll def ak baayam.
Waaw, moo jur sa baay.
Moo jur sama baay, waaw.
Ci mag ña la bokk sa baay. Sa baay ca mag ña, sa doom ñu magee la bokk wala?
Waaw, moom am nañu ko magoon kay sax, am nañu ko magoon.
Waaw, loolu baax na xam loolu. Waaw, xam ne moom mii toog.
Waaw.
Am Massamba Ndiaye mooy jur waay.
Waaw, maa am lay
Si Moussa Ndiaye. Waaw.
Mu la tuddoon.
Ah, moom tuddoon, waaw. Amoon dafa am ñaari Moussa nag. Moussa nag mais ma tudde woon si Moussa Mbacke. Si Mour Moussa Mbacke la ko tudde woon. Am na njaboot la, bàyyi na fi njaboot, waaye jigéen lañ. Bariwuñ nag sax nag. Am naa la seen maam moo dal doom yi rek. Sama baay mu tudde ko si Mour Moussa Fall. Sama baay nag amoon na ñaar ñu ko magoon. Muy maam boobu, maam baay Boubacar ki mu tuddoon baayam. Ak sëñ Mortala. Sëñ Mortala nag baayam bàyyi na ko ak Soxna Mbacke ñooy daal.
Soxna Mbacke moom maa ngi fàttali ne wax nañ ne tur wa dëgg xalaas lañ def la ca nopp ba.
Waaw.
Xalaas. Waaw, ba mu gënee jamono. Buñ ko waxee xalaas lañ topp ci nopp.
Xalaas.
Xalaas, waaw.
Waaw.
Waaw. Bëggoon naa sax tuuti. Xam naa nag lu xam naa laaj bi nag laaj bu xaw a xóot la. Dana waaye xam naa danaa waaye danaa waaye mën naa génn. Daa am ñaari, xam nga ñoom dañoo tudd njare. Ku tudd Maam Masamba Ndiaye wax tudd njare. Ndax njare la bokk. Daa am nag ñaari mbir yu may dégg ci njare. Bëggoon ngeen teqantil ma ko, dindil ñu ci kumpa ñun. Benn bi mooy dañu woowee kundum njare. Ak njare bu ñu lay ñaanal naan la juróom-ñaari baati njare yi. Loolu laa bëggoon rek ñu door a jàll. Waaw.
Waaw, loolu.
Kundum njare dañ ci njëkk.
Loolu mën naa ci tontu.
Waaw.
Ndax man fa ma dëkk ci Làmbaay.
Waaw.
Am na ci génn kilifa goo xam ne ji moo magal sëñ Thierno Diouf Làmbaay ci sayir. Te sama maam moo ko defaral kundu njare. Tey jii bi mu faatoo doomam la ko jox.
Waaw.
Boo demee tey jii mu jox la kundu njare.
Kundum njare.
Waaw.
Yow mënoo ñëw jox kundum njare.
Balaa mu ñu koy jox kañ si maamu lan mooy kundum njare?
Kundu njare benn ndomba la. Ah, boo xam ne nii dañ cee def lu yéeme.
Ay mbir daal, waaw.
Ah.
Moom koy jëru tàqarte yow koy lëm ko rek.
Yoo xam ne boo ko takkee gis.
Waaw.
Li nga doon doyee.
Yow yamal foofu rek. Léegi juróom-ñaari baati jare yi nag.
Ay juróom-ñaari baati njare yi yooyu mënuñu ko expliquer fii. Ndax juróom-ñaari nit a koy ñoo koy wax.
Waaw, baax na, loolu laa bëggoon a xam rek.
Waaw, am na solo lool. Xam naa it sëñ Mamour. Waaye laataa ñuy jàll am na ñu bëri ñu ngi woote ku yónnee message.
Ah kay, nit ñaa ngi bëgg lool.
Di foog ni sax sëñ Massamba Ndiaye ndigal.
Ndigal, waaw.
Waxtaan nañu ko fi jamono jee. Di ziar bu baax a baax sëñ Omar Farouk.
Waaw, jàmbaar lool.
Yàlla yi
ndeysaan, jàmbaar lool. Sëñ Abdou Sakkoor Ndiaye doom ji démb rek mu may woo. Doom sëñ Abdou Sakkoor la ko tudde. Doomu Maam Massamba Ndiaye ndigal ku baax.
Waaw, Maam Massamba Ndiaye ndigal. Maam Massamba Ndiaye Njare. Waaw, di ñaari góor yàlla yoo xamante ni nekk si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ni ngeen ko déggee, njabootu maam Massamba Ndiaye Njare. Tey moom la ñuy waxtaane, maam Massamba Ndiaye Wàqi. Tey moom la ñuy waxtaane. Xam naa ne sax dañoo xamul ndax am na nataalam déet.
Waaw, waaye bokkul ak Maam Massamba Ndiaye ndigal. Ñu fi doon waxtaane keroog. Loolu xam naa leeral ko mbokk yi rek. Macha Allah, ñaari góor yàlla yi nga xamante ni. Ni ñu ko waxee Maam Massamba Ndiaye waxi. Baye Bàcc wax na ko léegi. Ca Tassineur Gànjool la ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ànd ak moom, bokk ak moom lépp it. Bokk seen tumbuk njare. Kon tey moom la ñuy waxtaanee. Njabootam gu tedd gi di ko waxtaanee li ñu fi jotagum yëkkati.
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Ba tey dañuy dikkaat ci Baye Bàcc rek. Xam nga fi nga tolloon dafa am solo ngir ràññeel ne Maam Massamba Ndiaye Waxi bàyyi na fi woon ak njaboot. Ñu baree bari ci taarix sax ñuy nettali dañuy jàpp ne Maam Massamba Ndiaye Waxi amul njaboot. Am na ñu ma ko mas a laaj. Lii nga laaj itam ci diggante Maam Massamba Ndiaye ndigal ñëwoon ci njare, ñëwoon fii ci tund ak Maam Massamba Ndiaye Waxi mi ñuy waxtaanee. Sëñ Fallou, benn nasaraan bu ñuy wax Fallou tubaab, moom sëñ Cheikh Fallou borom ndigal. Keroog bi ñu waxtaanee mu njëkk a envoyé message di ma laaj ndax na ma ndax ñaari Maam Massamba Ndiaye kenn lañ. Waaw.
Ñu bëri dañ koy laaj nag seen Moo tax baax naa
Waaw. Su ko defee, waaw, moo ñu xam la ne kon Maam Massamba Ndiaye Waxi mooy mu mag ma. Maam Massamba Ndiaye ndigal ñii nag ba mu fi jógee sax yem kenn ay ñenn ci njabootam ñi ngi fi. Ñu ngi ñaan sama borom bàyyi leen fi ñu jàmbaare. Waaw, te ak Taalib rek leen ñor. Waaye Maam Massamba Ndiaye Waxi tey suñ ne sëñ Bàcc Ndiaye mii toog, sëñ Moustapha Ndiaye moom Maam Massamba Ndiaye Waxi mooy bàyyam. Dana leer ci àddina bépp ne kon Maam Massamba Ndiaye Waxi dese na, am na ak njabootam a ngi fi. Même ne doom mu ngi doon dund sax, ñu bari bañ ko xamee yàggul. Ndax Soxna Mbacke mii ñuy wax, sëñ Modou Maam Fall la ko yoroon bu Daaru Xafoor. Sëñ Abdou Lahad mi ñuy seetaan de, ma nga ca Daaru Xafoor, mi ngi topp jotaay bi. Sëñ doomi sëñ Modou Maama, Soxna Mbacke mooy waajuram. Maam Massamba Ndiaye Waxi jur ndeyam. Waaw, moom laa lay wax ne la xalaas lañ toxu ca noonu boo ko ba mu gënee jamono. 30 la bi Cheikh Ibra Fall demee, ci la ñëw jamono. Kon day baax sëñ Bàcc nga leeral ñu ñi Maam Massamba Ndiaye jotoon a am ci njaboot, ñi nga ci xam, ndax àddina xam ne bàyyi woon na fi njaboot. Tey kii nga xam ne moo ko fi nekkal muy sëñ Papa Ndiaye, nga xam ne tey maamam lañ ko dippee. Sëñ wax naa sëñ Aline Badara léegi, su toogoon fii ci jotaay bi mën naa jóg ba dem, loo xam ne Maam Massamba Ndiaye Waxi mooy maam. Ndax li tax mooy maanaam woyof gi nga xam ne xëccu daray àddina, ñi xam nañ ko. Dafa dal dal ci lépp. Toog nañ waxtaan, mu ne ma sa maam laa xamoon Baye Cheikh Ndaw. Ñu waxtaanee du yaatu. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Kon foofu dañ bëggoon nga duggaat fi. Ñenn ci njaboot gi nga xam ne bàyyi woon na ko fi. Ak gannaaw bi nga xamante ne bi tam Cheikh bi dem na, njaboot gi ànd ak njabootu maam Cheikh, dafa tàmbali sëñ Mourou Moussa Fall tey ba ñëw Massamba Fall.
Waaw, Maam Massamba day, li ngeen wax ci diggante moom Maam Massa Baye Massamba ndigal moom, foofu moom yomb naa lijjanti. Ndax Maam Massamba Ndiaye waxe digganteem Cheikh Fall leer na naññi, ànd bi wér na. Maam Massamba ndigal nag dégg naa ko. Ma sama gis bu yàgg postu Caaroy. Waaye booba xuma góor bu Baye Fall laa ko jàppee rek. Ba tey nag moom laa ko jàppee. Boo gisatul. Doon ko dégg gisatuma ko. Waaye mi nga xam ne xam nañ ko daal, mag ñëpp xam ko. Te man nag Cheikh Ibra Fall, sëñ Massamba Ndiaye Waxi la. Cheikh Ibra Fall nag, Massamba Ndiaye yi ma xamoon moom, yi ma dégg. Maam Massamba Ndiaye wax, Maam Massamba Ndiaye gin gi new. Waaw. Moom dégg naa leen moom, xam naa leen. Kii laa bokkal, kii dégg naa ko, xam naa ko. Bu dee cootu njariñ ma xamul ñu ànd ak mu ci mag yi njariñ te ñu defar leen boole mbooloo. Sëñ Ndiaye Roxee, sëñ Balla Maram, sëñ Massamba Ndiaye Waxi. Ñii da xam naa ne ci njare. Moom bu fekkee bokk na njare, xawma ko. Musuma dox ba dajee nag ko ni moom laa bokkal ci njare. Musuma dégg di génn njare bu ñu fa la bokk. Musuma ko dégg.
Du Maam Massamba Ndiaye jaxasoo woon na lool ak mag ñi toppoon Cheikh Ibrahima.
Maam Massamba Ndiaye wax. Waaw, loolu kay nag moom wax dëgg yàlla.
Ñan la gënoon amal jaxasoo?
Ci moom kay mag ñëpp kay. Maam magi maam Cheikh.
Moom dafa bokkoon ci bëkk néegi maam Cheikh Ibrahima wala?
Moom Moom daanu wul muy sori ko rek, mu jee ko rek.
wala maam Cheikh da ko daa wéttali ko rek.
Daanu wul mu sori ko fenn. Moo tax man sëñ fenn benn dëkk. Ko loo kay daa taxoon ak moom.
Waaw, parce que daa bëri lu mu ko daan seedeel daal.
Waaw, lu bari kay nag moom wax dëgg yàlla. Lu bari loo xam ne def loo na ko mu def ko. Maam Massamba Ndiaye diggante moom Cheikh Fall, li ma la wax nii la doomi Cheikh Fall doo nga doon toog ma wax la diggante moom dëgg-dëgg. Waaye kenn kuy waxtaan di ci yegg du am. Ndax àggoon na foo xam ni neexut a wax. Damay mas a waxtaan ak yàlla ko yàlla yërëm te yeex ñu. Sëñ maam Góor Fall.
Man ji
moo mu yor soxna Fat Fall.
Moom sëñ Mor Ngone Fall.
Waaw.
Ok.
Mu ne man de bàyyi ma Samba daa am lu ma jaaxal. Ndax Foo ma sa waxtaanee Sëñ Aliou Fall Mbawar, ñuy siyaare Sëñ Cheikh Fall Mbawar ñaak caaxaan.
Amiin.
Wér wér, yal na Yàlla yàggal ko lool Cheikh Fall.
Amiin.
Ak njaboot yëpp nag.
Amiin.
Léegi mu ne man de dama lu bari moo sa waxtaan Sëñ Aliou, li may wax mooy lu ma waxtaan ci baayam rek sa maam lay tudd. Te tey lu ne laa dégg ñu ko waxee. Ma ne ko loolu daa xew. Loolu dafa xew waaye du dara, amu du dara, àdduna baaxoo noonu. Histoire moom noonu lay demee rek. Fii ne bari na loo xam ne ngay dégg sax ñu jëmale ko feneen diggante Cheikh Ibra Fall ak Mama Samba woon. Loo xam ne man ma ci lu ma leer loo xam ne yéen am na fu ma ko jëlee. Waaye weddi wax mu daa amul njëriñ. Jëf moom du réer kenn. Kenn kon li nga jëf yaa ko moom. Muy lu leer naññi. Waaye nag
Am na ñoo xam ne jabootoon na. Jabootoon na lool.
Mama Samba. Déet, jobootul woon. Maam Seer doo ko waxoon sax, dana woon Masamba du bari doom, Masamba yaay du bari doom, dooñ foo la woon, maa ko fi téye. Tam nu ma liggéey, maa ko fi téye. Ak dooñ sol du bari doom. Masamba yaay mënut bari doom. Waaw, moo tax fii ni ñëwoon ñu fi bàyyi daanaka kenn jobootu ci. Ah, bari jobootu ay doomam. Xawma ku joboot de. Kenn daal jobootu ci ñu fi bàyyi.
Kon mais soxna Mbaacu mii ci ñi fi mujjee bàyyi la bokk wala?
Waaw.
Tubarkalla.
Benn góor la mooy xam benn bu góor boobu rek am ndeysaan.
Alhamdulilah. Waaw. Dinañ ñëwaat. Dañuy ñëwaat ci Baye Abdou. Fi mu tolloon xam nga Daaru Xafoor nag tey bëgg. Waaw, Daaru Xafoor moom dañoo bëgg sax tey ndax gis naa sëñ Abdou Lahad naan mi ngi bëgg. Xam nga moom da cee bokk ñaari yoon. Ndax soxna Mbaaco maam Masamba Ndiaye Wàqi, waaye ba sëñ Saliou Fall, maam Seynabou Ndiaye, maam Balla Fagé ak maam Soxna Balla Ndiaye. Kon ñooñu ñoo ko seq. Da ngaa nekkoon na fu neex. Ndax fi ne juróom-ñaari njar yi nga tudd léegi, xanaa am na yu gent de xanaa, wala njare yëpp fonctionné fi ne?
Man de xaw ma ci gent.
Ah, benn gentu ci.
Xaw ma ko de.
Benn bu ci nekk ay nit a nga fa.
Ah, waaw kay, alhamdulilah. Fu ci nekk itam taalu jàngu yaa nga fa des ba tey. Ndax mel na ne Balla Fagé mi nga tudd sampoon na daara. Am na ñu wax sax ca njare ne maam Seynabou Ndiaye ci daara ja la jànge. Ba su bàyyi masaana génn mooy awu dongay ci daara ji. Moo tax juróom-ñaari njare yëpp ba demee ay taalu jàngu nga fa. Maam Cheikh Ibra Fall diggante boobu fa la jàng ba xam li mu war a xam. Xam na ko Baye Ibrahima Thiam de. Jàng na alxuraan ba mokkal ko, tafsir na sax téere xam-xam. Waaye suñu borom moo ma ne jamono ji ne li may def ci kenn laa koy def. Ñii jamono li ma def def naa ko Cheikh Ahmadou Bamba dama wëri ko. Waaye li ci gën a neexati rek mooy ñi daa wax ca wax yu njëkk yi ñu daa dégg. Maam Cheikh Ibra daa xëy xëy rek woon gannaaw ay bokkam dem. Waaye ay bokkam dañ ko topp si. Ndax moom sëñ Bàcci wax na ne maam Massamba Ndiaye wàqi Tasineer la fekk maam Cheikh Ibra. Kon kay Cheikh Ibra daa dem rek mu ñëw. Ndax Tasineer nag ak Gànjool sëñ Aliou Badara ku ñu fay tudd ca taawu njëbbalee nga bokk. Ndax foofa moom bi sëñ bi, ndax Cheikh Ibra diir bu gàtt la ne sëñ bi wàcc ko. Loolu 2 at yi ak genn wàll. Mu wàcc ko mu dem Ndar. Kon ku ko fekk Ndar rek ca mag ña nga bokk, te foofa la ko fekk. Kon moom ba mu demee ay bokkam dañ ko topp si.
Dañ ko topp si, waaw.
Maam Massamba Ndiaye wax ku yàgg ak Cheikh Ibra la.
Lool lool.
Ndekete kon ba maam Cheikh Ibra Fall di topp di daw da dem. Te mag ñi wax nañ ne ca tefesuk Ndar googee Cheikh Ibra ànd naag moom ba ci tefes gi mu dénk ko ay bagaasam.
Waaw.
Dugg ci biir.
Dugg ci biir, waaw.
Ab diir ba mu génnee da ko ne dañ maa xamal sama sang ba fa mu toll. Ma doon jëflanteeg rab wa mu war a dajel. Loo déggoo loola mag ñi ko nettali. Kon yàgg naa jëflanteeg maam Cheikh Ibra Fall.
Yàgg na, yàgg na.
Dama bëggoon na nga duggalaat ñu ci njare tuuti. Ndax njare Dakar, njare Xorondom, njare Kër Saali, njare Wàqi, njare Sayar.
Waaw.
Njare gu ci nekk mën nañu indil loo xamante ne bii. Ndax njare nag ca démb xamoon nañ leen bu baax. Waaye tey jii itam kenn umpalewu leen.
Waaw, li nga wax dëgg la. Ndax njare lépp lu baax njare nga ci biir. Sëriñ Touba mii tey taxawal yoonu murit. Am naa jotaay ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko umpalewu ma ne Sëriñ Basiiru Mbàkke sa waajur, waaye Sëriñ Basiiru Mbàkke Sëriñ Touba ay waajuram. Sëriñ Touba taxawal yoonu murit, ñi ëpp ñi mu àndal ci yoon wa, li ci ëpp njare la ko jële. Sëriñ Daaru Asan Njaay njare la. Cheikh Ibra Fall njare la. Ah, Maam Masamba Njaay wax njare la. Maam Thierno Birahim Mbàkke mii tey, Soxna Fatou Issa Diop law ba muri maam Demba Njare.
Ah di.
Waaw.
Ah, loolu mosuma koo xam.
Law ba muri maam Demba Njare.
Ci.
Yàlla dogal Sëriñ Muntaxa Mbàkke dafa jóg, dafa toogoon waaye dafa jóg na jonne toog. Ma ne ko ne am na murit yoo xam ne bu ñu ñëwoon fii tey di wax ak yow, dañuy sëgg rek, duñu wax. Yow da nga fee toogal Sëriñ Touba. Nun di Yàlla suñu borom ay ndaw lañu yoo xam ne Yàlla suñu borom dafa am mission bu ñu jox nu war a wax ak yow. Mu ne tamit dëgg. Ki Yàlla wax loo dina wax, waaye ki mu noppiloo dina noppi. Mooy sa tànk yii tey Sëriñ Ndaw, ndax yaa kii tey bu ngeen dajee taarix la.
Alhamdulilah.
Ngir seen ñaari baay, seen ñaari maam yi, Baye Cheikh Ndaw ak Maam Massamba Ndiaye wax homme de confiance maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci est-ce que alhamdulilah.
Ma ñëw ci Daaru Xafoor.
Waaw, ku sëñ Saliou Fall.
Keroog ba maam Massamba Ndiaye génne àdduna, maam Saliou Fall dafa jóg ci guddi gi. Ne na sama mag ju baax ji day gis naa mu dellusi diggante fii ba Njaaréem, mu ngi koy samp drapeau yu weex.
Ci
Ñu ne gouverneur islam bi moo wàcc.
Ci
Keroog suñ daam Abdourahmane Lo moo ko jullee.
Moom Maam Massamba Ndiaye wax.
Waaw, génne mbubbam Cheikh Ibra Fall, mbaxanaam Cheikh Ibra Fall juri cara, ne ko kii tax mbaxana mii tey mu am maqaamam yónnent, moom lañ ko dencaale.
Ci
Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Tamit ne Cheikh Ibra ëmbaale na ko.
Waaw.
Ca barab ba.
Waaw, boo génnee rek ci wetu ndijoor gi, waaw. Waaw, boo génnee foofu lay toll, foofu lay toll.
Dara génn.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xam naa li ci kaw rek la ñuy tudd sax, waaye li ci biir moom dee koo gis, dee ko tudd.
Ah.
Junj nga ne fi la ko maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi. Ma ne sànq junj ngeen ni fi la ko maam Cheikh Mu mel ni it njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi moom amuñu si woon moom sax daanaka ñëpp la si daan, ñëpp daan dem si moom.
Waaw, fi la ko maam Cheikh Ibra Fall bàyyi, waaw.
Wala si ñëpp la daan dem.
Ah waaw, moom de day samp mag moo tax. Sëñ Mourou Moussa la fi jëkk àndal. Diir bu gàtt mu dem. Ñi def jotuñu ànd ak moom, maanaam sëñ Ibra, sëñ Mourou Moussa daal ci liggéeyam yem.
Ah, sëñ Mourou Moussa Fall.
Waaw, ndax ñi def bi sëñ Mor Daata toog dem na. Waaw, liggéeyam daal diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Mourou Moussa.
Ah, alhamdulilah.
Foofu la liggéeyam daal, foofu la. Waaw, diggante kan ci sëñ Mourou Moussa la demee.
Kan moo ko njëkk a wuutu ci njaboot gi?
Kan ci?
Moom Maam Massamba Ndiaye.
Ba sama baay bu moo ci mag.
Ah, est-ce que.
Baay bu Ndiaye moo ci mag.
Moo ci magoon, moom itam dund na fi lu yàgg.
Waaw, def na 93 la dem.
80?
93.
Ah, 93, waaw.
Waaw, 93 la dem.
Ci
93 la, 93, waaw.
Sëñ Alioune Badara.
Moom kañ wax dëgg Yàlla. Ni mu ko Junjee.
Waaw.
Waaw, ni mu ko junjee rek laa moom Massamba Ndiaye moom léppam daa dugg si mbiri maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba pare bëri si it mbir yoo xamante ni mbiri baatin la rek.
Waaw.
Waaw, mën nañ ko wax, waaye ñàkkul ni dana dëkk si dénkaan yu bëri yu mu doon dénkaane. Diggante maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax mooy sëñ Mamour wax na ko sànq. Li ñuy nettali ni maam Cheikh Ibrahima Fall ko doon na wax naan lii da kaa wax sëñ Massamba Ndiaye si ay nettali. Am yoo xamante ni daf si doon jëflante moom yu si bëri ñàkkul ni am na loo leen si téye yoo xamante ne dinañ ko mën a dëkk mbokki taalibe yi seetaan.
Waaw, lenn loo xam ne rek mas ngeen koo teewlu ci sa wayjur, mu nettali ko ci moom mbaa mu nettali ko ci digganteem ak Cheikh Ibra, loolu ci mën a baaxee, lu ngeen ci mën a baaxee?
Ci maam Massamba.
Ci maam Massamba Ndiaye, digganteem ak Cheikh Ibra, wala loo xam ne teewlu ngeen ko, Cheikh Ibra nettali ko ci moom.
Maanaam sëñ maam Massamba, ku ñu wax moom sëñ Mor Ndiaye Palmeew.
Sëñ Mor Ndiaye Palmeew.
Waaw, xam nga Mor Ndiaye Palmeew daa am, Mor Ndiaye Dangam.
Waaw.
Mor Ndiaye Toqi am.
Waaw.
Mor Ndiaye Tomb Del.
Ah, kon Mor Ndiaye bëri woon nañ.
Moo ñeenti Mor Ndiaye yooyu. Am Sëñ Mor Ndiaye Tomb Del.
Fàttaliwaat ñu Mor Ndiaye Palmeew. Waaw.
Sëñ Mor Ndiaye Dang.
Waaw.
Sëñ Mor Ndiaye Palmeew, Mor Ndiaye Toqi. Sëñ Mor Ndiaye Tomb Palmeew nag bi mu bàyyi ko, am na liggéey bi nga xam ne nii moom la ko jóge féete ci takk der yi. Sëñ Mor Ndiaye Palmeew daa goon foo xam ni liggéey ba daa ëppoon. Maanaam daa fees. Daan sol yére maam Cheikh Ibra Fall dem. Waaw, ñu koy dab di ko jël di ko sumi. Yoon ba mujj sax sëñ Modou War gis bu sëñ bi yónni. Xam nga ko.
Baye Modou War gis
Waaw, moom la yebal ne ko demal wool ma ko. Jege na fekk muy waxtaan, mu ne ko xanaa ko tedd ci yónni, mu ne waaw, mu ne ko lu wax, mu ne daa woo. Mu ñëw wusi. Bi mu ñëwee daal sumi yére yi rek, da ko nanguwuloon sax, dañ ko far sumi ko ci li ñu wax. Jël yére yi, donc bi doon yóbbu yére yi, bi mu ko yóbbu mi daataa ñu toogaat ñu toogoon, néeg bi lépp tàkk na.
Waaw. Waaw. Yéegi naa bisu keroog maam Cheikh daa tàng. Dajale takk diir yëpp. Ne liggéey bii lii la, liggéey bopp doon ko waral. Daal nañ ma wol Masamba Ndiaye. Bi mu ñëwee mu ne ko Masamba Ndiaye daa bëgg ku ci liggéeyam yeggati nga wàcce, moo tax liggéey bopp doon ko waral.
Liggéeyam yegg
liggéey bopp moo waral lii. Ku ci liggéeyam yeggati nga ko wàcce.
Nga xamante ne ñenn ñi ci daara ji moo leen doon wàcce.
Waaw, moo leen wàcce, waaw, ci lu wér. Waaw. Léegi mag ñi ñenn ñi laaj nañ si Modou Wade gis kii bii def loolu fu mu toll woon. Mu leen ci daa ne woon ci garatu kii yonent. Dégg wàllu la jógee dem ci yonent.
Ci
Kooku Cheikh Fall kenn xamul lu mu doon. Kenn xamul lu mu doon.
Ci ay fa mu daan yóbbu mag ñi.
Waaw, xam xoolal foofu yooyu fi mu jógee daa doy sëkk.
Te ñoom Baye Modou Wade jës bu ñooñu nga tudd noonu. Ak Baye Mor Ndiaye dàq ñooñu moom xam nga xamuñu leen moom.
Waaw. Loolu lii la wax ni yéen foofu la toll bi ñuy def loolu. Maam Samba Ndiaye wax ko laajee loolu noo koy xamee, day ni ko ci am ngërëm ñañ laa gis muy kàndang ci aras.
Ku ci am ngërëm.
Ñañ laa gis muy kàndang ci aras mu wàcce ko. Loolu waxoon na ko bi ñu ko joxee mission boobu. Mission boobu yoroon na ko.
Loolu mission bu rëy la.
Waaw, dénkoon na ko, waaw, wàcce ni bari moo leen wàcce daara de moom.
Loolu day wane ne fam leen seen ba di leen wàcc moo leen fa jiitu.
Waaw. Xam nga kon seen toog ko wéroon na. Dem na ba ci bisub Tiwaawan bi sax. Bu woon suñu Mor Samba Ndiaye wax ak suñu Mor Ndiaye Tomba Del mel nañ dina làqu.
Bisu ngërëm li.
Waaw, bisu ngërëm li, waaw. Ndax bis bii daaw Maama Samba daa ñëw di ko làmbar yaram bi di war dëgg naa ba ñax wi sotti kawam. Mu ne ko Masamba Ndiaye de naa denc yow loo xam nii denc ma ko ci kenn. Naa la ko wax. Daal di koy wax ni ko 17 fan laa làq ngërëm Sëñ Tuubaa ci gàmmu. Di keroog ko wax lii.
Ci
Mooy mu yor ko ba Yàlla dogal sëñ Mor Ndiaye Tomba Del xam ma mu njëkk mag ñi moom dañu doon wegante. Te xam ni moo mag ci saa yi nag wax dëgg. Ma mu déggal ko rek. Xam ma taxaw borom dara moom daa am solo. Ndax boo ko jigee te nangul ko mu dolli la.
Ci
Doo te nga am waaye dañ lay dolli. Bi ñu koy làmbal yaram yi dégg naa ba mooy ñaq wi sotti ko, mu ne ko Mor Ndiaye de daa denc loo xam te ji Cheikh Ibra Fall ma ko woon.
Ci
Daal di koy nett la ko maam Cheikh Ibra Fall waxee woon. Ni ko Mor Ndiaye kat naa wax te lii ma ko bësal Cheikh Ibra Fall ba ñaq sama ñaq wi sotti ko mu denc ko ci man. Waaw. Da ngoon sax 3 fan ci tam xarit laa gane àdduna. Waaw. 17 fan ci gàmmu la am ngërëmu Sëñ Tuubaa. Xam nga sëñ Mor ba tuuti mu rëcc sax, ndax xam nga ni fi mu génne fi mu demee soriwul.
Waaw waaw.
Waaw, sëñ Mor Ndiaye Tomba Del bu dee woon tuuti loolu dina rëcc de.
Waaw, ndax daanaka bis bi da ko feeñal rek dem.
Waaw daaw.
Day mel ne moo ko fi bawoon.
Waaw, moom loolu ab dénkaan la woon daal, ab denc la woon. Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ci tamxarit la ñëw, ci tamxarit la dem.
Waaw. Dëppoo le 3 juin 1930. Waaw. Am seeni biir daal yéeme na yéeme koo xam daal. Bari nu defoon ci moom. Wax nañ nag ma jara jum ko masa yu nit day dem mu seetali ko, bu ñëwee bu defee daa ne ko ñaan mu liggéey de matale, mu ne ko matal na. Waaw.
Ku tawat.
Waaw, loolu wax nañ daana ko sant. Maanaam
Maanaam ku tawat bu ñëwaan ci maam Cheikh Ibra.
Waaw, maam ko xam ni bu jarag yoo xam ni ñëw na ci maam Cheikh Ibra. Wala nga ne foo xam ni ci moom nga aju. Da ko fa yeb lu demee xool ko. Bu matalee mu ñëw wax ko ne ko ñaanal de bekkee matul, mu ne ko ñaan mu liggéey de matale mu wax ko ko. Yëpp xeet.
Da koy yónni. Bu xoolee ni kii tawat dafa war a dem.
Waaw.
Moom su ko tiimee dina xam ne kii daa war a dem.
Waaw, ku ko ñaanal mu liggéey.
Waaw, ko ñaanal
bu matalee mu wax ko ne ko matal na.
Waaw, loolu bokkoon na ci li mu ko daan fi mu ko féete woon daal. Waaw, yu wér cëng la nag moom. Taxaw wér cëng cëng cëng. Wallaay.
Ci
Jàmbaar la woon daal yoo xam ni maam Cheikh daal ko xamoon.
Waaw, lii lépp da day delluwaat ci ne njare. Njare daal sëñ bi, waaw, mu ngoog njare daal moom beneen mbir la moom. Xam naa ne sëñ suñu bàyyi sëñ Abdou bi moom daa boole Bawol ak njare nag moom. Moom daa boole Bawol ndax moom daanaka Bawol nga bàyyi ko. Ndax ni mu fi tudd seexi Bawol, waaye Bawol de moom xam naa ne si Bawol Cheikh Ibra ko moom de. Lu dem laay wax benn waaye naan ko ñii dañoo defe ne Kajoor ak Njàmbur rek la Cheikh Ibra, waaye Bawol gi itam bokk ko kenn. Waaw, ndax mi ngi fi tudd ñëpp rek. Bu fu ne boo duggoon ca roq ya tuuti rek, da ngay dal ci ñoo xam ne Cheikh Ibra leen moom. Ay ngi càndigeeg ay altu seew ak Ay ndondol ak ay baaka pom ak Ay reefan, ah, sëñ Aliou Diouf Bokk, sëñ Moussa Diouf sa Sindiane, sëñ Mbaye Diouf Njee.
Reefan.
Ah, yooyu Cheikh Ibrahima, sëñ Ndiaga Diouf moom Touba Toul. Ah, mu defe ah. Waaw, moom Baye Mor Fass Diouf ak sëñ Assane, waaw. Sëñ Diouf Kaba, sëñ Moussa Ndiaye.
Ñoom ñëpp la jaxaloon, sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Baye Thiergane, ñoom ñëpp.
Waaw, Maam Aliou Diouf nag moom maa ngi ñaan Yàlla sunu borom dolli ay ngërëmam. Moom dafa moom daal wax dëgg daf maa dimbali moom. Xanaa mos naa la ko nettali. Waxtu wi laa dama ko fekk këram. Ndeysaan mu teg xéwal nii ci kawam. Ay 23 22 heures ci guddi. Ma nuyu ko, mu teggi lam doon xewloo tegal ma ci sama kaw. Na ma lii aw desam de jox ma dama xewlu. Maa ngi toog, mu ngi toog ci kaw la muy xewlu. Ba pare jox ko loxo, mu ne ma mu ngi nii si laa nuyu Sëñ Tuubaa ci njëriñ. Ma Aliou Diouf Lambaye. Waaw, ci biir këram, barke borom Touba. Ñu ngi nii si laa nuyu Sëñ Tuubaa ci njëriñ. Tàmbale waaw, sëñ Thierno Diouf Lambaye laa wax. Waaw, sëñ Thierno Diouf, maam Thierno Diouf Lambaye. Waaw, ñu ngi nii si laa nuyu Sëñ Tuubaa ci njëriñ, daa tàmbaleeg man nag. Ci la may nettali ba nettali diggante ma sëñ Moxtaala Fall. Waaw, wala réem la woon, moom la gënoon a jaxasoo.
Ma tudd woon na ko doom sax.
Ah waaw, mu ngoog kay, waaw. Waaw, léegi ni si daal nuyu Sëñ Tuubaa ci njëriñ ba di ma nettali sax addi yu mos a jox bëkk néeg bi, bëkk néeg bi dem dikk na ko jox naa ko sëñ bi. Ma ne ko nag su sëñ bi jotul, nee na fa ma koy àttoo rek ku tedd ki na ma tuub, xanaa duñ ko def Yàlla taxul. Mais ci làmb ñu Sëñ Tuubaa ci njëriñ mu ko nettali waxtu wii de sëñ Aliou Badara, maam Aliou, maam Thierno Diouf Lambaye, yal na Yàlla dolli ngërëmam. Waaw, fi ñu duggoon ndax njare Kër Saali, xam nga sëñ Aliou Badara mën naa seede barab boobu fa maam Ahmadou Fa Roqee tëdd. Bokk nañ ci ñoo ko daa taxawu ca liggéey ba daa fa dem ba keroog bi ñu koy inauguré. Net li nga ci sa biir kàddu ne daanaka li ma la déggee rek mooy day mel ne maam Cheikh Ibra bàyyam daa teel a génn àddina. Ndax ci ndawam booba sëñ Saliou ak Cheikh Ibra ay tuut tànk lañ. Gannaaw si biir ndayam liggéey ba noppi ñu yóbbu ko Belel Diop. Wax nga ko ci biir wax. Jox ko maam Issa Lima Diop. Njaboot gi maam Assou Diop mooy caat ma. Sëñ Daaru Assane Ndiaye moo ko yoroon, sëñ Ousmane Ndiaye, sëñ Mën Ndiaye Assou, sëñ Ibra Assou Ndiaye, soxna Boussa Ndiaye. Lim nga tudd nga leen léegi. Ñu ngi leen di siyaar njaboot gi ñoom ñëpp ci Daaru Ndiaye. Ndax sëñ Abdourahim Ndiaye moom sama maama mooy caatum sëñ Daaru Assane ak soxna Boussa Ndiaye. Kon xam xawtul ma xaw leen a xam tuuti rek. Waaw, Baye Serigne Diaw Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax ak njaboot gi yëpp. Waaye ci njare Kër Saali googu laa bëggoon nga leeral ñu ci dara. Ndax njara wàqi googu daanaka ak Kër Saali xam dañuy séenante. Boo dee xool njara wàqi fa la moom sëñ bu Ndiaye dëkkoon.
Waaw.
Fa lañ fekk sëñ Mara Ndiaye mu baax mii du doomu Alaaji Magey Njare. Lii mu woon ko nettali foofee. Xamal nañu ne maam Ahmadou Fa Roqeya dafa ñëwoon dëkk si waat fii ci njare. Ba Yàlla dogal mu dem. Maam day mel ne daal maam Ahmadou Fa Roqeya moo fekk si maam Seynabou Ndiaye foofu. Waaw, jotoon a dem kër ca foofa yi. Waaye nag gannaaw bi maam Ahmadou Fa Roqeya nelawee nag moom ci lañ ko door yóbbu nag Belel Diop. Mu am fa maam Astou Diop moom dem caatam. Waaye maam Cheikh Ibra ak maam Saliou Fall ñi ngi ganee jamono ci tund yooyu. Kii ñu tudde ko maam Ibra Ngoone Ndiaye di nijaay baayam. Kii ñu tudde ko maam Saliou Asta. Waaw, dama la doon ubbi rek waaye yow foofu yaa ma ko gën a xam.
Waaw. Waa njare boobu, bu njëkk njare ni ñuy lotissé, kenn du ñu lotissé, dëkk kilifa la ñuy def, dañ koy wër. Booy dugg njare, booy dugg benn yoon nga dugg ba ci biir dëkk. Ndax bu njëkk dañoo aar woon seen bopp ba buur yi duñ fi dugg.
Waaw, maa ngi dégg loolu kay.
Buur yi duñ fi dugg. Ba xam nañ ko, wax nañ le président de la république Abdou Diouf bi mu gënee àdduna dafa am 3 weer yoo xam ne di jooy. Yàlla dogal Buuna Alburi woo Njaay Juuf Kumba Dem ne dem leen nga yóbbu ko ci Mame Magaye Njaay Njare.
waaw
Boo demee mu ñaanal ko. Buñ ko indilee ñuy def balaa ñuy nekk ci jàkka ji di wasifa. Ba ñu ñëw mu jóge foofu gis ko. Ñu wax ko ko mu daal di dóor Abdou Dioufam xët. Mu jooy, mu ne ko kii dara jotu ko. Garaat yi mu gàllool moo dis yaramam. Moo tax njare la fa Yàlla def defu ko fenn. Ndax maam Demba Njare
waaw
nga sant ndaw yow, buñ la dàqee nga dem Jolof.
Waaw.
Ah
ok ok.
Moo suñu maam Alburi ñoo bokk benn maam. Alburi Biram Kumba Njéeme
Waaw, yaa ngi may laal nag.
Demba Njare Baba Buri Njéemi.
Waaw.
Kii incarné nguur gi. Yàlla dogal moom maam Demba Njare aman handicap. Te buur du am handicap. Mu ne foo ma nekk dara. Waaye yaakaar naa tey li mu nekk dara, tey jii mu ëpp solo.
Ah, ok.
Alburi moom ngay wax. Ne yaa ngi may laal. Moo meññ Ndeene Njaay.
Waaw.
Ah, ak Buuna Alburi. Ndeene Njaay moom moo meññ Muudi Ndeene, Muudi Ndeene moom mooy meññ Malikuma Ndeene mu jur sama maam. Man damaa laal ci Jolof, ci Alburi, laal ci maam Demba Njare.
Cey.
Nga sant Ndaw yow.
Waaw.
Bokk ca.
Bokk ca, waaw.
Ah.
Waaw.
Kon lépp ngi ci bokk. Boo xamee nit ki ni nga demee ak moom, bu la tooñee di nga ko muñal. Te jàmm dina am ci àdduna bi. Waaye koo xamut ku ne mën ngaa joteeg moom. Waaye lépp nga ciy bokk. Sa àllu ba bu soriwul, demal ci bokk. Li la Yàlla war a defal ci àllu ba ji mu defal la ko ci bokk gi.
Cosaanul Cheikh Ibrahima Fall de moom, ni nga ko waxee woon léegi bi ngay tàmbali, neex na lool. Moom mel na ni yittewoo nañ ko de, mooy ni nga waxee fi nga waxee ne fa la Cheikh Ibrahima fi mu jaar ba egsi.
Waaw, foofu la jaar ba ñëw fii. Maam Sayer Maram Ndiaye.
Waaw.
Moo yoroon maam Modou Fall Rokhaya.
Waaw.
Maam Sayer Maram Ndiaye, maam mu jur maam Rokhaya Ndiaye ak maam Saliou, maam Asta Ndiaye. Foofu maam Cheikh Ibra Fall kër Njare kër Saliou.
Waaw.
Bi Cheikh Ibra Fall doonee gone, waajuram génn àdduna. Ñu di ko denc. Fañ ko bëgg a denc, Cheikh Ibra Fall doon gone ba ñëw ne leen: "Ah, fii de bi ngeen koy denc yoonu jàmbur, ëllëg ëllëg ab aw yoonu fii jaar." Mag ñenn ñe ne: "Ah, jógal fële," parce que xelal lu ba doon. Yàlla dogal biñ julee tàkkusaan ba pare, ki nga xay ne mooy kilifa gi mu ne ana doomam wax. Ñu ne fii ngeen koy denc ab yoon, ñu ñëw ne ko foo ko bëggee, mu ñëw ne fii laa ko bëggee. Ñu denc fa Mamadou Fall Rokhaya. Moo joxoñ barab ba. Yéen ñii tey ngeen dem fa di ko liggéey, ànd ak Mbàkkeloo.
Waaw, Baye Mbàkkeloo, waaw.
Ah, mu nekkal fa waa kër Sëñ Ablaye Fall Ndar.
Bu baax.
Sama mag jéem a àndal muy Adama Ndiaye. Maamam ji jur yaayam. Lu ne la ko Sëñ Ablaye Fall Ndar defal.
Ndeysaan.
Ca Ndar. Ak Serigne Assane Fall. Thiès. Serigne Assane Fall bu masaa ñëw Thiès, néeg buñ ko defal bala mu caa dugg, maami kee mooy dugg bale néeg bi. Ndax waa Njare ak waa Mbàkke Mbàkke ni ñu bëgg seen bokk amul kemte laay. Duñ ko yemale kenn nag. Waaye nag dañ cee fiir nag it. Ndax il faut ñu xam noo ci demee ci sayir wala baatin.
Ah, Njare.
Waaw. Maam Cheikh Ibra Fall mii tey, giñ naa ko Cheikh Ibra. Bari na léeg-léeg lu ma ko laaj mu ñëw. Barke Cheikh Ibra. Demul fenn de. Mooy faj aajo yi fii de. Demul fenn de. Ku jafee xam la. Ku jafee xam la. Waaye rakkam jaat maam Saliou. Kasaalika naka noonu. Fa la mu dëkk tey. Du dëkkub coma de. Daaru Xafoor.
Ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Masamba ko tudd.
Waaw.
Daaru Xafooru Rahim.
Waaw. Góor Yàlla yooyu, waxtaan ci ñoom mbég la, xéwal la. Koo dégg topp histoire, dafa amul histoire.
Waaye man histoire u Njare moom neex na ma lool. Man nag Njare moom dama leen a bëgg rek. Histoire u Njare neex na ma ndax Njare dafa yaatu daal. Dafa yaatu. Fi ne am na dëkk bu ñu wax, nu ñu tudd sax, sëñ Touba Ndiaye.
Njare Touba Ndiaye.
Njare Touba Ndiaye.
Njare Touba Ndiaye.
Dem naa fa.
Dem nga fa.
Waaw, am na ñu wax sax ci taarix ne dafa mel ne foofu la sëñ Daaru Asan wàcce.
Waaw, fa la wàcce, waaw.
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 Waaw. Borom dëkk ba. Ba mu fa jógee sax yàggut ki may wax nii. Wax dëkk bu ñuy wax Njàmboor Ndaw laa demoon ca wet ga.
Waaw.
Ak Jaajoor bi. Fa laa dajeeg ndeysaan ku baax sëñ Alioune Badara mii kat nee na ma yoroon na ko ci daaray nasaraan bi. Moom Massamba Gueye. Foofu la dëkk. Waaw, ñu koy ziar bu baax. Foofu li may wax xam na tund woowu na fa la dëkk. Waaw, fa la dëkk. Waaw, kooku
ñu koy ziar bu baax nag, xam naa mu ngi bàyyi xel jotaay bi.
Moom day topp jotaay bi. Day topp jotaay bi.
Ku jàmbaare.
Waaw.
Te fonk taarix. Waaw, te bëgg lu baax lool. Bëgg Romb si rajo bu bari ki Waxtaanu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké bi.
wallaay ndeysaan. bu baax.
Maanaam lu mu ciy dajale ak njàngat yi.
Ndeysaan, waaw, Samba ku baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax a
ku baax la ndeysaan. Waaw, tund woowu yëpp loolu lépp na ci tund bi la bokk. Moo tax li nga indi ci histoire am na solo lool. Dañ koy soxla. Xam naa ne yow moom dañuy am jotaay boo xam ne dañ lay woowaat fii nga ñëw. Nu waxtaane njare ak cosaanul maam Cheikh Ibra Fall, surtout ci ay maamam. Maam Demba Njareek maam ak ñi ngi fi tudd ñëpp rek.
Amaram Naar.
Maam Amaram Naar.
Naar Samba Sadio.
Samba Sadio.
Samba Sadio mooy maami Sëñ Daaru Asan Njaay.
Ah.
Amaram Naar mooy maami Cheikh Ibra Fall. Kenn ku ci ne daa am foofu sax, waaye dañoo dem retourné dellusiwaat.
Xam boo doon toppoon ba ci kat ay ñuy wax Masata Gaye ak Aram Gaye ak ñoom ñëpp dañ caa laal.
Maanaam dafa sori trop. Ba ci Paaleen. Maam Roqoye Njaay ak Yaasin Mbay Njaay ak ñoom ñëpp. Paaleen gépp ñoom ñëpp njare lañu.
Alhamdulilah, kon njare yaatu.
Waaw.
Tubarkalla. Sëñ Aliou Badara.
Waaw, di ko di ñaan bu baax nag sànq li mu doon wax si barab bi. Sëñ Sidi Issa Diop.
Waaw.
Mi doon liggéey barabu si Si ndigalu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar.
jàmbaar lool.
Ndeysaan àggale ko jébbal caabi yi Serigne Cheikh Bintou
Sëñ Cheikh Bintou ndeysaan. Mu inauguré ko ca jotaay bu am solo sax boobu.
Mu inauguré ko ba ñu koy inauguré ndeysaan ñu nga fa woon. Taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla. Foofu moom jar naa mbokk yi sax léegi ñu ngi fay dem bu baax.
Ah kay, ah kay.
Di siyaare.
Topp taarix.
Moo ko waral. Dellu si bàyyi si Mame Massamba Ndiaye. Wax moom turam Maam Cheikh Ibra Fall dama ne da koy yëg, da koy rokaatele turam. Nga xam foo tuddee Maam Cheikh Ibra, foo tuddee Maam Massamba Fall, foo maam siiw turam ni mu siiwee laa bëgg a wax bokk. Li nga koy dégg ci yoon wi dafa yaatu lool. Kon day dellu si la nga waxoon sànq rek. Ni moom léppam dafa dugg si Maam Cheikh Ibra Fall. Mënoo waxtaanee Maam Cheikh Ibra Fall Wala nga tudd Maam Cheikh Ibra Fall te sa xel demul si Maam Massamba Ndiaye Waxi.
te tuddoo ko.
Sànq yaa ngi junj ni mus naa lambal Maam Cheikh Ibra Fall yaramam. Mooy ñaq wi daanu si yoon. Maam Cheikh Ibra Fall am kàddu yu mu ko wax. Mooy bis bi nga xamante ni Serigne Bassirou Fall alquran yàlla suñu borom dolli ngërëm.
Amiin.
Di bisub ngërëm bi màggal Maam Cheikh Ibra Fall bañ daan defee Tiwaawan te léegi indi ko fii ci Touba. Di ziar bu baax sëñ Mounda Bass.
Sëñ Mounda ndeysaan Sëñ Bass Cokke di jàmbaar.
léegi moo koy taxaw. Sëñ Bass Cokke mboolem seen. Nga xamante ni bis boobu moom moo ko wax. Sëñ Baye Mor Ndiaye tomb del. Leeral nga ñu de ndekete amoon na ñeent ba Mor Ndiaye.
Waaw.
Loolu am solo lool. Li si gënoon a siiw mooy Baye Mor Ndiaye daan Baye Mor Ndiaye tomb del moom laa si xamoon.
Baye Mor Ndiaye Palmeew.
Palmeew.
Waaw, Mor Ndiaye Toqi.
Mor Ndiaye Toqi.
Waaw, mu daal di liggéey dañ ko wàcc woon te wàccul. Mu jël ndox yi nag di nagam nag. Moo ni Mor Ndiaye Toqi, waaw. Waaw.
Déggal mag ñi rek. Léeg-léeg xeeti tur yi ngay dégg.
Sëñ Mor Ndiaye Palmeew moom mi wàcc liggéey jamono fi mënu saa daa ci dëkk da ngeen ni ba ma noppaloo nii mooy sëñ mënu saa mu noppal nag ñu denc ko. Teewluñu. Waaye ca denc ba yëngu na de. Wallaay yëngu met ba ñëpp tasaaroo koy.
Moom Baye Mor Ndiaye.
Moom sëñ Mor Ndiaye Palmeew.
Palmeew, waaw.
Waaw.
Mi ñu doon denc.
Waaw. Waaw, léegi nag bu Yàlla dogalee ba sëñ mënu saa ñëwee ci dëkk ba lañ ko waxee leen ni ba malaaka bi ñu jël si rek la de, lu daal malaaka bi rek ñu jël si la, te waxoon nañ boo noppaloo ngeen yóbbu ma sëñ mënu saa defuñu loolu. Waaye dañ nañ dara dëgg lañ gis moo xam ne jommi nañ jommet. Waaw.
Ci mag ñi ñoom lépp la ñuy lijjanti bi.
Waaw.
Gis nañ dañ fay ne di lijjanti di dem di ko lijjanti.
Waaw.
Moo tax ngërëm ngërëm dafa yéeme.
Ah, daa yam ak dara ci àddina.
Moom li ci ne jaam ñu xamuñu ko sax.
Daa yam ak dara ci àddina.
Yam mooy lépp.
Xool la ñu bàyyi Naar Fall nettali woon. Mu Daaru Xafoor. Koroog ba sëñ Saliou Fall demee. Nee na Daaru Xafoor lañ ko yanoo ba Touba. Nee na am na ci diggante boo xam ne man mi maa ko yanu. Keroog la sëñ Saliou Fall lañ ko waajale ba perkaal ak yëpp. Sëñ Saliou Fall ko joxeel boppam ndax ca bàmmeel ba la doon génn. Dañuy gas bàmmeel bi xaalis bi génn rek sëñ Cheikh Mbaye yaaram mënu ko nettali.
Nee na sama ndey soxna Ousseynou Fall won na ma dërëm 15 boo xam ne ci nafaam la ko daan def, ci xaalis boobu la bokk. Mag ñi kenn lijjanti woon, ñu lijjanti seen bopp. Mooy li sëñ Baye Bàcc wax.
Mooy yor.
Ngërëm la rek.
Waaw, ngërëm mooy lépp mooy.
Maam Massamba Ndiaye.
Waaw.
Mi nga xamante ne waxuma la ngërëm. Waaye dem ba Cheikh Ibra rafaatal ko muy gërëme.
Muy gërëm.
Nee nga day wàccee ak ñu bari moo leen
Waaw, ba nañu wàccee daara de moom. Waaw, war nañ moom ci moom lañu wàccee ci daara yi. Moo leen wàccee.
Jàpp nga si sànq tudd nga ñu. Tudd nañu kenn, ndax jàpp nga si ñeneen ñu mu wàccee si
Dama bëgg a bàyyi noonu rek.
Waaw, ngir biir la kon.
Waaw.
Boo doon ñooñu dañ fi ne. Bu tuddee sax mën naa ne, waaye ginnaaw néewuñu fi. Ñi fi bàyyi te xamuñ seen histoire soriwul. Dañ mën nañ koo jàppee neen. Te kii mu ko xam ko Cheikh Ibra Fall. Xam lu mu def rek, lu mu def wér na.
Lu mu def mu dog rek.
Waaw, mu def mu wér na.
Mu def mu dog, waaw.
Ci jamono Cheikh Ibra Fall lu mu def wér na. Waaw.
Waaye bari lu ko maam Cheikh Ibrahima Fall wax de.
Waaw, moom kay nëbbu woon, da ko nëbbutu woon daal. Nëbbu ko dara. Ni ma ko mën a xam nga ni Sëñ Musaa Ka li ñu wax Sëñ Tuubaa lépp da ko nëbbuwul rek.
Ah, ok.
Waaye Sëñ Musaa Ndiaye Cheikh Ibra Fall da ko nëbbul woon. Dara nag la ko nëbbul woon moom. Daan wax moom lu bari, moo tax ma doon taxaw moom ci lu wér ceng. Sëñ Njaay Roxe mii bana ci loo xam ne fii ne nii mooy wax di Yàlla. Bana fu mu féete woon. Njare njareem ji kay fonk na loolu de, moom lu ngeen séerale woon de. Fii ne boo liggéeyam jaareem bii, kenn man dégg naa ñuy tudd ñi ci ab seen daa day ëpp.
Waaw.
Te de ma xam maam Cheikh Fall def na ci liggéey bi mooy jaareem ji. Sëñ Moussa Niang yanu ko. Maa sëñ Moussa Niang indi ko jaareem. Ko yan woon de, waxande moom yan woon. Ba mu ko wàccee, ma ñu fa toog ñi kenn ku ne yëkkati nga, ma ñëw nga yëkkati bëgg koo sotti ci paanum ñeenti nopp mënu attunu ko. Te fital la ko jox 12 bal di ko boo tubaab gis andi ko ba njaareem.
Waaw.
Lu wér
Waaw, yaa ko Thiès ba Njaareem.
Kon kooku tudd ko ëppale da nga xamul histoire rek. Waaye xam nga ne sëñ Moussa Niang yaram boobee du saayir de.
Déedéet, du saayir.
Waaw. Te kon na ñëw ñu ko di jéem a kenn mënu ko ci sotti. Bañ mujj moom lañ fett su mu ñëw ba foon mu ñëw rek koy sotti. Xam nga loolu bari na.
Waaw, xaalis bari la kay.
Bi nga xam ne Sëñ Tuubaa génn ana maam Samba génn ci néeg bi ñu génnee ba tolloo moom. Dëgg Sëñ Tuubaa ni xanaa kii ko yéen moom, mu ne ko waaw. Kon moom mel na ni ko féete woon. Wér na li sëñ bi ko wax rek. Ku Cheikh Fall jur xam ne fi ko féete woon.
Waaw.
Waaw, lu wér na ceeng.
Moo sant, moo ko santu de moom.
Waaw.
Waaw
Yàlla dogalee mu ñibbi Tuubaa. Dégg naa sëñ Abdou ci léegi sax. Ndax sëñ daa Abdourahmane Lo moom da koo gàttandu. Waaye sëñ Modou moo jëkk a def te moom ci barab bi ko sëñ Mortal mooy nee na ko fekk ci barab bi mu takk bopp bi di bini rek mu ñëw di ko wax, mu ne ma yëg naa ko de, tàgge nañ ma ko. Ndax dama gis njeene ba Tuubaa takk koy drapeau islam ni ma gouverneur islam moo nelaw. Nee noonu ko tàggee sëñ Massamba Ndiaye waxe. Waaw. Ma si mu tuddati maam Saliou. Bàyyi see moom la sama mag ji baax fi taxawoon yor lampe patafoor di ko teeru. Fekk sëñ Daam Abdourahmane Lo ma nga ndaam di leen xaar, ndax moom boo gis na ko kii bu fi jógee da koy gis moom. Ku ma sa jógee rek dana ko gis moom. Waaw, Abdourahmane Lo. Kooku ginnaaw moom la jëkk yoonu murid, moom la jëkk Sëñ Tuubaa jëkk a tànn.
Waaw. Sëñ Cheikh Mbaye Yaram wax nañu ko.
Waaw, moom kooku kenn xamul lu mu doon.
Wax nañu ko, waaw.
Kenn xamul lu mu doon.
Waaw, nee na fii ma Sëñ Tuubaa bàyyi nii, ku ñuy ganale Tuubaa sama bët dina tegu ci lañ lay ganale. Yaa ngi fàttali ko loolu.
Xool fi ne sëñ Modou Mbodj moom xam teere ni ci sëñ Massamba Ndiakhé. Kenn xamul lu mu doon. Fi ne bar naa xam naa ci doomi Cheikh Fall yoo xam ni sëñ Moussa Fall sant na leen ci ñoom ci liggéey baatin. Waaw, mu def ko ci ñoom. Waaw, xam nga loolu sëñ bi yombul. Xam nga kooku ponkal la de. Sëñ Modou Mbodj kenn xamul lu mu doon, mag ñëpp kenn desul nag. Kenn boog sa morom wet na, waaye dañuy day fa baax rek. Waaye ci doomi Cheikh Fall yoo xam ni am nañ natt yoo xam ne moom la ko dénk, moom la ko wax ne ko waxal ci sàkkal pexe ci moom, maanaam yi teggee ko.
Ci Sëñ Modou Mbodj.
Waaw. Waaw. Am na yoo xam nag du neex di tudd di leeral, la nga yem foofu rek. Ku ci xam dara boo ko déggee ne xam, ku ci xamul dara di xam loolu rek, mën a yem foofu.
Gannaaw fan la féete woon, fan la fare woon ak boo xam defaat na fi diir bu yàgg?
Wax naa njaareem, ci kër njaareem bi.
Kër njaareem.
Waaw, Kur Mbàkke nag la nelawee moom.
Ah, Mbàkke.
Waaw, Kur Mbàkke la nelawee.
Ah, Xuru Mbàkke,
waaw. Foofu lañ ko yenoo ba Touba.
Defaat na fi ab diir.
Ah, diggante bi xanaa 5 at rek lay war a toll.
Ah, 5 at.
5 at, waaw, 5 at lay toll.
Kon ci jamono sëñ Mourou Moussa Fall la dem.
Waaw, jëm sëñ Mourou Moussa la tombeel, waaw. Foofu la tombeel.
Nga xamante ni juróomi at yooyu ànd na ak sëñ Mourou Moussa Fall.
Waaw.
Féete ko fu sori rek.
Waaw, moom kay fa mu féete woon baayam rek, foofu la féete waatoon. Ñëkk ci la mu ne woon rek. Ndax boobu xam nga ginnaaw Cheikh Ibra Fall dem na moom. Daa am lu wet bu moom boppam tuuti. Daan wet boobu dana ko moom boppam tuuti rek. Waaye gàddaay moom comme dellu ko ci rek. Mu ne foofu ma fa mu nekk, nekk fa mu ne woon rek. Moom ginnaaw am na cër ba noppi garaat yi. Moom mu tuuti loolu rek a wér.
Ci
Waaw kay, waa jàngoo nag.
Waaw, moom la. Man xam nga fi ne dafa am lu ma dégg ci sa biir wax, sëñ Baye Bàcc. Waaye dama delluwaat ci mag ñi daal, xam ne maam Cheikh Ibra daal ndekete mbir yi mi ngi ci gannaaw boo ko ñaqalee. Ndax dafa am lu ma mës a dégg. Moo tax doom ju ne da ngaa jaay sa lépp jënd ko ak taalibe. Dafa am ku mas a wax ne ko, sëñ Mourou Moussa Fall ko wax ne ko, sama baay nee na jur ba fi ak gërëm ba fi rek a fi ne. Kiñ jur ba fi nag war naa fexe ba dégg kiñ gërëm ba fi. Kiñ gërëm ba fi it war a fexe ba dégg kiñ jur ba fi. Waaye damaa xam ne mag ñi liñ am dañ koo jënd. Ndax li mu wax ci Mame Massamba Ndiaye ak li mu wax ci sëñ Modou Mbodj. Cheikh Ibra daana wax ne yoon wi su doonu kaamil la, sama yoon wi bu lëjee, mën nañ ko lijjantee ci sëñ Modou Mbodj. Cheikh Ibra daana ko wax de.
Dara lu wér la.
Daana wax ne Modou Mbodj day su ñëwee sama kër ba dem, danaa bég njaboot gi bég, danaa fa bàyyi dépasse weer. Dépasse weer ku ko mën a engineer Cheikh Ibra ca jamono jooju, am nga ko.
Dara la, dara la. Kooku dara la, dara la.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon mag ñi kenn ku ci nekk rek. Moo tax Cheikh Ibra fi mu leen tegoon ak ni mu leen doon bàyyee xel ak ni mu leen fonke woon, wax na ko léegi. Daan leen yulliku ci yëfi biiram. Gis nga sëñ Mor Ndiaye tomb de li muy doon doon ca ndaw ña ci say. Cheikh Ibra daana joxoñ jëwriñu daara ja ko yoroon. Di lul daara jëwrinam. Na ko moytul bu tuut bi. Su la butee paakam bi doo wér. Ah.
Loolu wér na ci.
Loolu la ko daa wax de.
Ah, kilifa yi mag yi dañ ko daan def, dañ araftu. Dañ daan dànk, dañ lay araftu. Bon, ndax nga bañ a loru rek. Loolu nag Waaw.
ku nekk si daara ji.
Nga xam ne door a ñëw tey ak doon ndaw yooyu du ci dara. Ku nekk ak la Cheikh Ibra mën a dëxëñ ci sa biir.
Ndax ñi àndaale seen biir bopp.
Ah, waaw kay.
Da bari ñoo xam dañuy ñëw àndaale seen biir bopp. Te lañ seen yen doyu leen ñu yen waat. Man ngi fii ne yoon wi accident yi ci am amul ci tëli bi. Accident am ci yoon wi amul ci tëli bi.
Amul ci tëli bi.
Déedéet.
Déggal Baye Bàcc nee na accident yi am ci yoon wi amul ci tëli bi.
Maam Cheikh Seck nettali nañu fi Baye Mour Thiam nag. Maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax naan, moyu leen ma ko ndax xaru yaru borom kër la. Ku mu këpp sa sëggu fi da ngay waliwaat rek.
Waaw. Déet.
Lu tax borom kër gi daawet
Déet, man kat mag kat wax na ma ne ma, mag kat wax na ma ne ma, xam nga bu fekkee lu jógee ca àll bi ñëw di ruur ci gétt gi, xam nga gétt gi borom gétt gi du ko seetaan. Waaye bu nag yi mbëkkante gi lu ci borom gétt gi man. Ah, xanaa nag ñu dem sa bëjjën nga dem jël faji moo tax Baye Bàcc wax léegi.
Waaw, bari na de.
Ah?
Bari na de, mu koy bari war ma rek.
Ah, di.
Gàllaaj ji daal fii mooy bari war ma.
War ma.
Bari war ma daal.
Yoon bi kon maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan royee ko romb.
Waaw, jeex na, waaw, bari war ma rek. Ndax fii ne kët, bu wóor ni fii ne li nga xam ne mag ñi liggéey nañu ko bàyyi fekkante naax saay na. Kenn dootul wax wax yoon leen la ñuy wax. Di sàmm yoon ba tey muy liggéey ba rek. Képp ku ci bokkoon nag, boo ko xeebee ñàkk nga. Ku ci bokk, bul ko xeebal dara. Bu dee saayir ba nga xool ci moom, boo gisee jàppal, boo gisul jàppal. Bu dee baati ngay xool ci moom, bu la réer xam nga daan nëbbu rek. Waaye boo ko ñàkkee, ah, kon li liggéey bu yàqu la rek. Te liggéey ñoom seen liggéey yàquwul. Kañaan loolu nax yomb du nax te ñoom yombu ñoo na Jeex na.
Naxu leen, waaw. Moom de xamal na leen.
Fii ne Mama Samb moom bi ñëwee barsàq daana def mag mu fi bàyyi ko moo lay jël si. Waaw. Sëñ Baye Tey Góor mi nekkoon na ci barab yi. Daana suuf tur moom sëñ Masamba yàq jóg na diw la jëli.
Maanaam moom Massamba Ndiaye wax
Waaw, bi mu nelawee.
Bi mu nelawee.
Bi mu ne barsàq. Bari na mag ñi Cheikh Ibra Fall ku jël, ku fi jógee moo lay jël si.
Ah, mag mu war a dem moo lay jël si.
Moo lay jël si, waaw.
Te boobu dem na ba noppi.
Ah, dem na, waaw. Comme nu mu tuddati rek, nu mu tuddati, maam Cheikh Anta. Cër boobu la amoon.
Borom gaawaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Fi ne mag mu ma saa jógee toppoon Sëñ Tuubaa rek. Boo gisee rek am tiitaange. Boo gisee am tiitaange. Waaye sëñ Massamba Ndiaye cër boobu amoon na ko ci kër Cheikh Ibra Fall. Man kuy jógee moo la jël si.
Baye Tayfoor daan tudd tur moom. Waaw, maam Cheikh Modou daan ko baag ma ah suñu Sam Ndiakhate gis naa ko biig. Bu bokkee rek ñaari am na moom muy dem. Waaw. Xam nga ginnaaw garaatu moom mbaxana mi nga xam ne moom la ko Cheikh Fall waxoon moom la ko yonent bi rawee, bu ko sëñ Daam Rahmaan songe ba la ko solol. Mbaxana mi la Cheikh Fall waxoon moom la ko yonent bi rawee. Maa ni ko maa ngi kon yonent bi faatu la ko mat rek. Kon kay.
Ah, maa ngi de moom nga xam naa ne.
Doy nañu waar daal.
Moo tax moytu rek mooy li ñuy wax rek.
Noonu daal mooy loolu rek. Bari woon ma daal fii mooy garaaj.
Sama baay Cheikh Ndaw daana wax ci waxam ne. Baye Cheikh daana wax ne ku ma laaj addiya ma jox, waaye ku ma tooñ mu duma la.
Ku ma?
Ku ma laaj addiya ma jox la.
Waaw.
Waaye ku ma tooñ mu duma la.
Kooku daa garaawoon moom. Kooku moom Baye Cheikh Fall lool rek. Moom yaakaar naa bu mu ko tiimee tudd ko. La def leen ci li muy def ci.
Waaw, la def ci li muy def, waaw, loolu la de. Moo tax daal yàlla nañu Yàlla gën a dimbali.
Amiin, amiin.
Lii nag Baye Bàcci ak yëg la. Ak yitte. Xam nañ ne amoo jot. Ndax wóor na ba nga gëj a Ndakaaru yàgg na. Loolu xam nañ ko. Waaye xam nga mag ñi neewoon na sama am Cheikh neewoon na yitte de yett bunt.
Yett bunt ci lu wér.
Waaw, te ñun xam nañ itam ni ñu jàppe bu baax. Ndax yow moom ñoo bokk tool, bokk kër. Te sama maam ji jur sama ndey daf ma daa wax na ma Sëñ Abdou Lahad daana wax ni nit ki daal boo ko yëgee deselatoo ko dara. Boo ko yëgul nag ameeloo ko dara.
Mooy Baye Serigne xanaa.
Daan na, waaw, Baye Serigne Ndaw. Daan na ni nga bëgg ku la ko def, koo ko def ngeen juboo.
Jàmbar ngoo.
Waaye bëgg ku la def neen te ngoo def kenn neen ay waay ji leen di Sëñ Abdou Lahad, ay waay ji leen. Moom sa xarit la woon.
Lool lool.
Waaw.
Kooku sëñ bi bari nañu ko xamul de. Waaye jëmm jooju. Sëñ Mamadou, fi nga jógee garaaw rek.
Alhamdulilah.
Barke Cheikh Ibra Fall.
Alhamdulilah.
Waaye kooku moom dama ko teel a nande. Ah, kooku wàllu la.
Waaw, xaritam la woon.
Ah, xam naa ko, xam naa ko.
Lu mu daan def lu moom mii lay woo.
Xam naa ko bu baax kay.
Waaw, sëñ Abdourahmane Ndaw mi ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, am na Yàlla ko daal sama borom fay te yàggal ko lool te mu dese barke bi rek.
Amiin, alhamdulilah.
Te yaa borom boole leen ko.
Alhamdulilah.
Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf, noo ngi siyaar bu baax nag waa daayira Jazbul Murid ci njiital sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax ci daara ju mag jooju ñuy liggéey muy daara Jazbul Murid. Nga xam ne sëñ Bàcc ñoom ñëpp ci lañ bokk. Xam naa àjjuma ji di ñëw incha Allah lañ fas yéene sëkk bâtiment maam Seynabou Ndiaye bi, ñu koy fàttali ñëpp nag. Ngir ñu teewe ko, rawatina mboolem nekk yor ouvrier yi rek. Moo xam mbokki taalibe yi ñu jàpp ci sëkk bi. Incha Allah àjjuma bu soobee Yàlla ji di ñëw ca daara ja ca pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ca Baye Fall ga. Di ziar bu baax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Sunu moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ca Paris. Nga xam ne sunu sëriñ la, sunu xarit la. Di jàmbaar lool, di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di taxawu Sëriñ Fallou Fall taw maam Cheikh Ibrahima ba ñu xam ne moom moo desan ca soldaar si. Xam nga le 8 mai bu jot. Waaye sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom activité am sëñ Fallou Fall yemul ko ci 8 mai. Moom ba foo ko fenn muy dox rek ci maam Fallou Fall lay dox. Kon Yàlla na ko sama borom doole yàggal bu baax. Di ziar bu baax sëñ Abdou Lahad Fall ca Daaru Xafoor, ni ñu ko waxee léegi ak mbokki Daaru Xafoor yëpp. Di ziar way juróom bu baax woo soxna Mbacco. Di doomi maam Massamba Ndiaye Wàqi. Di ñaan Yàlla nag suñu borom dafa ko wér bu baax a baax a baax a baax. Waaye dollee ziar bu baax a baax sunu jëwriñ ji di sëñ Pape Ndiaye. Ñu dippe ko maam Massamba Ndiaye tey. Mu yoro liggéey maam Massamba Ndiaye Wàqi. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko fi. Di ko ziar bu baax a baax, di ziar soxna maam Dieye ba moom itam bokk ca njabootam. Moom di sunu goro, di sunu lépp. Di ziar bu baax a baax soxna Jaxu moom itam nekk fii, Jaxu ba ak soxna Mariam ba moom itam, soxna Fat Cissé ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, soxna Seynabou. Ñooñu ci njaboot gi lañ bokk, ndax ñooñu samay goro lañ.
Waaw.
Waaw, te dañoo bokk ci njaboot gi.
De moom.
Ñu ngi leen di ziar.
Loolu yër na moom.
Alhamdulilah, di ñaan Yàlla sunu borom defal leen tawfeex bu baax a baax a baax. Sëñ Pape na ko baax te woyof. Njaboote ñëpp ñëpp ak njabootam lañ. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom taxawu leen bu baax. Ndeysaan, soxna Fatou Cissé mi ngi may fàttali rek naan ma maa ngi fàttaliku ba ñuy ndaw. Am na kenn ci njabootu maam Cheikh ku daan ñëw daan ñu yendu sil, daan fa def ay fan. Na ma ko misaale daal, nee naa ko xam naa bu du soxna Astou Fall Njare di soxna Roqee Fall. Waaye doomi Cheikh Ibrahima nee na ma daawul jóg ci kër gi de. Waaw, xam naa soxna Astou Fall Njare daal wala maam Roqee kenn la cay doon. Waaye na ma ko waxee daal, nee na ma da daan ñëw daal ndeysaan ci Baye Abdou. Waaw, daan ko gane si ndax mbokkam la woon. Mu ko jege. Ah, soxna Astou Fall Njare doomi maam Cheikh Ibrahima. Waaw, cey maa ngi siyaar bu baax a baax sëñ Pape Ndiaye, di leen siyaar, di siyaar njaboot yëpp. Waaye di siyaar bu baax na soxna Ndey Kare, sama xarita moom. Soxna Ndey Kare ci njaboot gi la bokk. Ñu ngi koy siyaar moom Baye Iba Kare. Soxna Ndey ñu ngi koy siyaar bu baax, sama xarita. Soxna maam say moom sëñ moom sët sëñ Modou Mbenda. Waa kay, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, mi ngi fii ci Ndakaaru. Di leen siyaar bu baax a baax sëñ Aliou Badara, di leen jaajëfal bu baax.
Xam naa ne moom ñu ngi ci catul jotaay bi daa mel ni.
Waaw. 2 minutes ñu dese.
Waaw.
Waaye nag xam naa ni foofu sax la ñu waroon njëkkee sëñ Maam. Sëñ Modou Mamoun Amar. Doon Koo xamante ne ndeysaan yóbbu na yoon fu sori si Si taarix, si nettali.
ndeysaan. jàmbaar lool.
Jazbul Murid bi jaar na fi, waxtaane fi maam Cheikh yàgg.
Ibrahima Fall, waxtaan bu Sëñ Modou Mamoun Amar tey jii la
Ñaan suñu borom yokki leeram. dafa wàcc liggéey.
Dégg naa ko, tey laa
suñu borom yokki leeram. Di ko ziar bu baax a baax mboolem njaboot gi rek ak ñëpp rek. Sëñ Mamour, di la ziar bu baax a baax, di am mbégte lool wax dëgg Yàlla si sunu baay bàcc nga xamante ni moom li yàgg nañ ko bëgg lool. Waaw, mu ngi noonu, sëñ Modou Mamoun Amar.
Yal na Yàlla doon koy gërëm, waxtaane fii maam Cheikh Ibra Fall waxtaan bu doy waar.
Ñàkkul ni jotaay boobu sax si sunu talaata yi ñëw dinañ ko indiwaat ngir delloo ko si fàttaliku ko daal, day ñaanal ko suñu borom gën a yokk leeram bu baax a baax. Baay bàcc daal bëgg nañu ndax lii ñaata yàgg nañ ko waxtaane sëñ Mamour, waaye xam ni liggéeyu maam rek lañ yor. Mu taxawu ñu taxawaay bu am solo bi, ñu ngi koy sant bu baax. Ba bi ñu ngi doo gisee tey, waaye yaakaar naa ni lii mu fi indi ci taarix da lay wóor ni yitte dëgg la. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ñëpp. Waaye sëñ Mamour, di ziar sunu yaay soxna Dabaloo ca Kaolack. Waaw, ci ndigalu sëñ Cheikh Mounda, ndeysaan, di ko ziar bu baax a baax, nga xamante moom jotaay bii su xam naa ne sax jamono ji mu ngi toog di jàkkaarloog télé bi, ndaxte nee na ma fu 21 heures jotee maa ngi toog di xaar jotaay bi. Kon suñu yaay Dabaloo ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar bu baax kii njabootam Serigne Modou Ñaan. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ni kiit soxna Aji Ñaan ak mboolem waa kër ga rek ca Kaolack, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën leen a sàmm te yàggal leen fi loolu, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour di bëgg lool kon si jotaay bi. Kon joxe daje incha Allah talaata bi di ñëw rek, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilah. Sëñ Bàcc, xam naa lu leen tàggatoo su ko defee ñu ñaanal.
Kàddu tàggatoo yi di xanaa di woote Njare waxee rek. Màggalu maam googu Alaaji Mëgey Njare. Kenn ci mag ñi toppoon Alaaji Malick. Fu ñëw xam ni am na dara. Alaaji Malick defal na ko wér céng. Cër bu wér céng am na ko. Ñu siyaare suñu maara baax mi ne ci bunt bi. Da ko ñaan yéen bi woy koy te yàgg lool dooy Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Ak suñu mag ñu baax ñi Yàlla boole yëpp rek.
Jërëjëf.
Ñu siyaare ñëpp nag.
Jërëjëf.
Bàyyiwuñ kenn.
Jërëjëf.
Waa Njare wax yëpp bàyyiwuñ kenn, ñu ne leen baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ñu yem foofu.
Tubaarkàlla, la tàggatoo.
Waa sëñ Mamour, ñu ngi leen di sant bu baax ci turu waa Njare gépp, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Lamp boobu Sëriñ Fallu teg ca kaw sooroor ba, ne col colol ba ca kaw ba teg ca lu ma neex. Ba pare mu ne Lamp Fall. Ngeen tuddee Lamp Fall télé bi. Na ngeen yëkkati ko ni Sëriñ Fallu yëkkati ko, na ngeen yëkkati ko ni maam Cheikh Ibra Fall yëkkati ko.
Amiin, amiin.
Muy télé bi ak rajo bi ñëpp.
Amiin, jërëjëf.
Mën naa ne rajo umma islam gépp la, rajo bi ñëpp la. Kon di leen sant bu baax, di leen gërëm. Lii mooy culture.
Jërëjëf, jërëjëf.
Réew mu amul culture, moom réew du jag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon sant na leen bu baax.
Jërëjëf, sant Jërëjëf, di ziaraat bu baax a baax soxna Mariama, ndeysaan, ci teraange yi.
gërëm nañ leen.
Moom reer bii ak di lépp ak saa bu nekk talaata jot nii la koy defee. Waaye tey moom dana woon comme Mama Samba Ndiaye wàq la ñuy waxtaane, mu la koy gën a yaatal gisoo liñ ci boole. Ay xeet yi dafa ay gerte la, sëñ Aliou Badara. Gerte gi de xanaa suukar lañ koy mooñe. Suukar lañ koy mooñe moom itam. Waaw, xeetu gerte boo xam ni xorom lañ koy mooñe, bi ñu mooñe ko suukar.
Bi xam noir lañ ko daan wax, nogaar.
Waaw, nogaar ma ko yow de sëñ Bàcc, Baye Bàcc, xam nga li xew.
Sëñ Mamour di seereel yitteem ci barab bi, si jotaay bi. Ñu leen koy seere bu baax a baax.
Jàmbaar la lool.
Loolu ko ñaan.
Waaw, ziar soxna Bas.
Ndax moom bu sañoon ba jotaay bi si boppam sax day am matériel boppam. Nga xamante ni fontaine bi dañ koy teg nii.
Ndeysaan.
Teg yeneen yi si des nii. Xëy na naa ko lépp dina ñëw.
Mi ngi ñëw, waaw, alhamdulilah.
Fi mu ne nii ab reer la waajal. Ci suuf ngay gis ni ab reer la.
Waaw.
Bii yi muy àndal lay doon.
Waaw.
Ak dessert yeeg. Was buy baa ngi noonu ak café. Nii la koy defee talaata.
Jàmbaar la de.
Waaye nag Mame Massamba Ndiaye moom dafa koy beral loxo.
Waaw.
Mu yokk ci ay.
Mu yokk ci daa.
Waaye ñu ngi koy
Ndeysaan, tubaarkàlla, di ko ziar bu baax, di ziar njaboot gi yëpp nag. Ñaanal sëñ Basiru, waaw, ñaanal sëñ Basiru, sëñ Basiru Jaxate, suñu borom dolli ay ngërëm moom bu baax a baax a baax. Alhamdulilah, di ziar bu baax a baax Ousmane, di la jaajëfal bu baax moom itam ni ma koy waxee rek. Jàmbaar la lool Ousmane Ndiaye moom, yàgg maam ñor na ko lool daal. Waaw, ñu ngi ñaan sama borom gën koo taxawu. Di ziar bu baax Adama moom itam ma nga ca kii kër ga di teewlu jotaay bi. Njaboot gi yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax. Di ziar Serif Gueye mi ñu àndaloon ci jotaay bi ak Pape Moussa ak Bachirou, ñoom ñëpp itam ak mboolem ñu doon topp, di leen jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom rek ci barkeb Maam Massamba Ndiaye Wack, barkeb mboolem ku yeewoo njare rek ak la fa ku tedd ki def, sunu borom defal ñu tawfeex bu baax ci barkeb jotaay bi. Yéene ji daal mooy waxtaane maam Cheikh Ibra ak mboolem mag ñi mu àndaloon ñëpp. Xam naa ci kanam dinañ ñëw ci yeneen i mag incha allah. Di sant bu baax tey gërëm. Ngeen ñaanal ci barkeb
ñi boo bëggoon dugg na, xam naa moom dañ koy leb rek.
Ah kay, beneen jotaay la ñuy waajal. Bu boobaa dañ leen di ubbil téléphone bi rek.
Xam naa dina bari.
Waaw, xanaa ngeen ñaanal ñu kon ci barkeb juróom-ñaari baati njare yi rek.
Waaw.
Ak kundum njare. Waaw.
Juróom-ñaari baat yoo xam naa booy bàyyi sëñ bi rek mu ne.
Waaw.
Waaw, ñaanal.
Sëñ Tuubaa Cheikh Fall.
Amiin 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 amiin.
Saa boo def sax
yokk rek ba ñëw.
Alhamdulilah.
Mbég nañ ci yéen lool.
Daal jàmbar ngeen daal.
Alhamdulilah.
Sagab lislaam ngeen.
Yàlla leen Yàlla fay.
Jërëjëf.
Barke borom yoon bi Sëñ Tuubaa Cheikh Fall.
Jërëjëf, kon santaat nañu bu baax a baax.
Jàmbaar.
Beneen talaata incha allah. Jërëjëf.
Badara nag ñu ngi lay nuyu, Badara Badiane.